Daal di ko xëyee tey, mais laataa ñuy dugg ci li nga xam ne moo di aspect politique bi, donc dañuy wax ci l'essentiel li nga xamante ni moo sababoon tukkim nemmeeku bi nga xam ne Macky Sall moom la fa doon amal ni ki démb, mu doon lu ñëwal ci wàllum njàng ak njàngale, ndaxte Institut supérieur d'enseignement professionnel ba nga xam ne moo nekk ci diwaanu Thiès fa la daloon rek dem. Gis nga Vox Populi ci xëtam gu njëkk, comme ni nga ko gisee noonu, dafa daal di desandi ci wàll yi, ndaxte institut bi ni mel dañ ko jëmmal rek mu jëm ci wàllum formation professionnelle la. Ni ki démb nag bi ñu ko dalee door, amoon na beneen taxawin boo xam ne am na ko, mais Macky Sall dafa fas yéene yokk ko li nga xam ne moo di jëmuwaay. Li ni mel nag moo tax ñi nga xamante ni ñoo nekkee foofu la ci diwaanu Thiès ñu bare bari rafetlu li nga xam ne moo di teewaayam foofu. Waaye nag ginnaaw li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, def na ko def tam fa nga xam ne moo di ca Diamniadio. Li ci gën a fës nag démb bokk na ci wàllum politique ak mobilisation bi nga xam ne am na fa démb, tax Vox Populi, comme ni nga ko gisee, nee na déferlante moom la ñu daal di gis, maanaam orange, marron ak beige, mu di couleur ñaar ñi nga xam ne ñoo jiite ñaari parti dajewoon foofu démb. Dafa mel ni leneen lu jaxasoo waat la ci biir, ndaxte bu ñu xoolee parti Réew mi, seen couleur moo nekk maanaam li nga xam ne mooy orange, bu dee Macky Sall marron ak beige bi moom la. Walf Quotidien itam daal di ñëw moom tam feelu ko ci wàllam, daal di teg ne maanaam Idy dafa daal di rek maanaam éclipse li nga xamante ni moo di rek APR, ndax démb gis nañu jaxasoo boo xam ne am na, mais teewul aussi dafa mel ni orange bi jot naa dominer. Kon mu mel ni mburu ak soow bi nga xam ne am na fa nekki démb, ab déggoo daal am na ci, waaye tam fu mu toll nii gën naa neex parce que Macky Sall yokku na ci Gloria ba pare punch ba fu mu toll nii tamit mën nañ ko jàppee ne maanaam mën na sëkk comme ni mu ko waxee ni ki démb. Leneen loo xam ne tam bokk na ci wàllu mobilisation ak sabotage bi nga xam ne tam dafa mel ni démb ñenn ñi bëggoon nañ ngir daal di ko fa amal, mais comme nañ ko nemmeeku woon ci diwaanu Fouta, comme la ñuy wax, loo ñemee mu loo ñam mu neex moom ngay sañ a dolli, mais loo ñam neexul moom doo ko sañ a dolli benn yoon. Ci loolu tamit xam naa bu fekkee vidéo bi yemb na rek, Ablaye Fall mu daal di ñu ko teg rek, ñu xool vidéo bi nga xam ne am na fa ni ki démb foofee ci diwaanu Thiès, ñëwal tukkib nemmeeku ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Voilà, donc voilà.
Grand puusal.
Ok. May ko mu ñëw.
Am na keneen moom dañ ko dóor ba nervi la. Du kenn nervi la. Bu kenn wax kenn, man fi la ma fekk, lépp fi la ma fekk, man taxaw nervi yi dong la. Nervi yi ñoo dara. Nervi yi
Nervi yi la, nervi yi, nervi yi.
Ñëw nungu falaaram dóor ko toj seen daw. Di leen
Voilà, donc Ahmed, mooy li nga xamante ni moo xew démb ci diwaanu Thiès, au delà de mobilisation bi, au delà inauguration bi ak taxawaay bi nga xam ne Macky Sall moom la fas yéene jëmal foofule. Vidéo bi ngay gis nii mooy kenn ci ñi nga xamante ni dañ ñëwoon pour rek maanaam bokk ci ñi manifester ci li nga xam ne moo di ñëw Macky Sall bi foofee, ndaxte gis nga ci yéenukaay bi nga xam ne moo di Critique Quotidien jàll na ko xëyee ne ñenn ñu bokk ci PDS, ñenn ñu bokk ci li nga xam ne mooy Pastef ak ñenn ñu bokk ci M2D ñëw nañ fa ngir amal fa manifestation, mais malheureusement pour ñoom dafa fekk ne maanaam mburu ak soow mañ bëggoon xajamal daal, dafa mel ni nervi yi ñi dama leen jàpp ne ñoo jàpp waa ji ngay gis, daal di ko dóoru dóor ba waa ji ne nemm ci suuf, talatul sax li nga xamante ni moo di bokk ci wàllu manifestation wala xeex ba nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal. Donc c'est pas la première fois ñuy gis loolee. Bu fekkente ni ay nervi parfois dinañuy dugg ci yenn rencontre yi Macky Sall dal di indi lii nii tey, peut-être que mu ngi maanaam def ay cek-cek di yéeg comme dans le si tey mu amee nii, suba mu amee nee, mais ëllëg si biir aussi est-ce que mënuñu xaarandi mu nekk benn courbe boo xamante ni courbe bu yéeg la te du mos a wàcc, te bu boobaa mën na dekkalaat li nga xam ne mooy wàllum violence? Et est-ce que aussi, comme on le disait, ci li nga xam ne mooy tukki nemmeeku bu njiitu réew mi di amal, wàllum sécurité, waa BIP ak ñi nga xam ne ñoo di ñenn ñi waa GIGN ñoom daal di garanti li nga xam ne mooy wàllum sécurité, est-ce que c'est normal que parfois ñu gis seen rencontre yi ñi nga xam ne ñooy nervi de wasaaroo pour bañ a pour bëgg a calmer le jeu de sorte que contre Macky Sall du fi régner?
C'est que man Babacar, non, parfois nag man samay wax du neex Sénégalais yi, ngeen baalati ma. Dóore ak violence amu fi yoon, mais man maa xewle loo fay def. C'est-à-dire bàyyil ma dem nga woote sa woote bopp. C'est-à-dire que M23, M2D ak yeneen mouvement yëpp, saa yu ñu wootee place de l'Obélisque, doo fa gis waa APR ñuy ñëw pour di salfaañe wala di brandir quoi que ce soit. Donc beneen parti bi bu ñu wootee, non, bu fa dem boo fa bokk, c'est-à-dire loo fay def ba di fa jotee ña fa nekk. Nañu àtte dëgg quoi. Mais Sénégal fii boo fi waxee dëgg, nit ñi tam la dëm wala nangam ak nangam, wala da ngaa faral di, wala dañ laa jënd, wala presse bi Macky Sall da leen a jënd. Fii kenn jëndu fi kenn, kenn fayu fi kenn, que ça soit Macky Sall, Khalifa Sall ak keneen ak keneen, ñun faalewuñu kenn. Mais la réalité mooy que ne su ma wootee, yow woote woo, bul ñëw sama bés di ko xajamal. Soo wootee sa bés nga dem, wala nga def comme Bougane, nga tibb tànk, bu demee nga topp fa, nga mobiliser waat, wala nga manifester, wala nga defaat ne. Mais sama jouru xew nga ñëw, buñ la dóoree après ñu ne waruñu koo dóor ak nervi yi, nañ ci wax ak nañ ci nii. C'est vrai, kenn waru fi dóor kenn, violence bi waru fi am. Homme de loi yi moment bii nii fu ñu nekkoon, loolu lépp c'est des questions. Mais ñoom bu ñu fa ñëwul woon, lii aussi du am.
Alors Mouhamed, Moi, je dirais que ne en premier lieu du ñu ay juge bay àtte dëgg quoi, dëgg yoon wala am na ñoo xam te ñoom lañ teg tey jii ci biir réew mi pour ñu àtte li nga xam te ne moom moo nekk yoon ak lu nekkul yoon. Li nga xam te ne aussi bëgg naa ko cee dolli moom mooy manifestation bi nga xam te ne ni am na fa démb. Donc il n'est pas dit que aussi war naa mën a manifester rek wala woote naa, ñëw naa pour manifester, dañu war a dóor ba mu nekk dans le coma, parce que ki nga xam te ni moom moo nekk Ibrahima Samb ci M2D la bokk.
Non, dañoo ñëw pour manifester.
Non, ñoom dañuy manifester.
Non, dañoo ñëw pour saboter manifestation.
Non, dañuy manifester, donc pas saboter. Mën nañ ko jëlee par exemple que ne yow da nga bëgg a.
Non, lu tax manifester wuñu tey?
Non, dama ne.
Wala bërki
Ils sont dans l'opposition, ils sont dans le ñu ngi ci seen droit quoi, ñu ngi ci seen droit pour opposer wu. C'est leur mode de s'opposer.
Mais autrement.
Non, attends.
Man Bañoon benn
On peut pas leur imposer. May ma ba pare, may ma ba pare. Donc opposé wu au Sénégal yàgg nañ ko def te gisuñ kenn ñu dóor la ba nga nekk dans le coma wala ñu lay jàpp di la dóor ba di la gaañ wala ñu lay rey sax. Qu'on se dise la vérité aussi. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel, nit ki mën na opposé wu, mais bu opposé wu, bu ñëwee manifester, bàyyi ko mu manifester, takk na ay morceaux yoo xam te ne yu xonq la pour wane na peut-être le président de la République fi muy ñëw capitale du rail, ils ont des problèmes yoo xam te ne ñoom la ñuy rencontrer. Donc peut-être c'est l'occasion pour eux pour ñu fësal le président de la République que ne vraiment quand même il y a des problèmes à Thiès. Bien vrai que mu ngi fa doon inauguré benn li nga xam te jàpp nañ ko un bijou à Thiès, mais aussi pour être un démocrate, il faut que ngay accepter aussi les opposants, ñoom aussi ñuy fësal seen position wala li nga xam ne moom moo leen naqar ci li nga xam ne moom moo nekk wàllum Thiès, donc wala sax ci fépp mënti doon.
Man sama position li nga wax nii mënul nekk beneen jour bu ñoom bu mouvance bi di wane seen bopp rek lañ ko mën a def.
Non, il profite de ces tribunes là, tribune yooyu noonu occasion la pour ñoom pour se manifester. Tey jii man par exemple am na yenn yoo xam te ne nii pour nga bëgg ko, il faut que ki nga xam te moom moo jiite. Moom moo jiite. Ngay ci occasion boobu noonu ngay prox ndollu pour mën a manifester pour kooku gis ko.
Léegi dama lay poser une question très simple. Opposition bi bu ñu wootee M2D, MV3, nangam nangam. Man ma dem sol marron beige, yëkkati pancarte Macky président, wala ma xas leen wala ma uyee leen. Lan moo fa nar a xew?
Xeex. Luñ la
Bon, attends, attends, là du ma.
Non, foo nekk.
Je ne vais pas entrer dans les détails.
Gis nga gis nga Wuy ma, tàccu ñaari loxo koy def.
Ça, c'est des choses yoo xam
Violence ñaari camp ñoo koy def, benn lam du yëngatu. C'est-à-dire que il faut que ñaari camp nekk fa pour violence am. Il faut que ñaari nit nekk fa wala ñaari groupe de personnes yu bokkul lu ñu gëm pour mu am fa. Maintenant meetingu jàmbur wala manifestation jàmbur wala tournée wu jàmbur, c'est-à-dire waroo fa dem. Loolu mooy dëgg. Léegi nag violence bi moom, ma répété, kenn àndu ci, warul am. Man service de l'ordre fu ñu nekkoon bu luy am, parce que ñëpp ay sénégalais lañ, bu ñu tasee fenn dañoo war a aar ñëpp.
Mais aussi
Lu tax muy am ñenn ñi dóor ñenn ñi, ñenn ñi duñu
par rapport ak ñi def acte bi, muy ñenn ñi nga xam te ne ñu ngi leen joxoñ baaraam tuuma fan yii yëpp, muy ay nervi. Te nervi yooyu noonu, à chaque fois su njiita réew mi génne ci lañ leen di gis ñuy def acte yu mel nii. Ça aussi, c'est à déplorer, Mohamed. Dañ ci
Non, kon déggoo ma de, déggoo ma de.
Côté boobu
Ana police booba? Man dama koo déplorer loolu. Mais kiñ fa dóor, bu fa demul woon, ndax dinañ ko dóor? Est-ce que bu bàyyi woon ba tey
Boo demee rek dañ la war a dóor quoi. Boo demee ci manifestation dañ la war a dóor.
Non, waxuma loolu de.
Non, attends.
Manifestation jàmbur, boo fa demee te bokkoo leen fu ngeen far, nga ñëw fa di fa def loo xam ne mën naa nuru saboote, bu fa violence amee, yow it am nga ci part de responsabilité, yow ma fa dem.
Mañoon Ahmed, li mu wax neex naa dégg, parce que man musuma gis par exemple M2D wala comme mënti nekk di manifester, ngay nekk ci pouvoir bi xaw ci opposition bi di manifester place de la Nation, waa Macky Sall ñëw yor seen pancarte.
Non, mais c'est pas pareil, opposition la Macky Sall.
Je sais.
Opposition.
Je sais, mais aussi benn côté tamit là je suis d'accord, mais ñii dañoo jógoon pour ne li nga xamante ne moom la Macky Sall ñëw def ci Thiès du am.
Mais c'est de bonne guerre, c'est de bonne guerre.
Dañu ne woon manifestation bi du am. Nervi moom kenn d'accord ci. Man côté boobu moom état bi la laay jox responsabilité bi, parce que moom mënul ñëw ne day xeex violence, mënul ñëw ne daf ñëw indi benn loi am di wax ci affaire ay terrorisme ba pare ay terroriste ñëw ba pare indi ay nervi yoo xamante ne dañuy ànd ak convoi Macky Sall ba pare di jël askan bi di wëlbatiku di leen dóor seen kaw. Parce que Ahmed, yaa ngi laajte ay policiers ak ay gendarmes fan lañ nekkoon bi affaire bi di am. Soo xoolee Fouta, convoi Macky Sall mu ngi dem, vidéo boobu ñëpp gis nañ ko, nervi yaa ngi ci kanam. Macky Sall mënul ne gisuma nervi, parce que nervi yaa ngi jiitu ci kanam, Macky Sall mu ngi ci convoi bi di dem. Donc ce qui montre que dañoo écarté li nga xamante ne mooy la gendarmerie et la police pour ci ñu bañ a bastonner li nga xamante ne mooy population. Mais nervi yi ñoom ils sont chargés de ça pour di dóor population bi. Mais aussi dafa am loo xamante ne dafa neex a dégg, mën nañu def seen manifestation peut-être après Macky Sall dem wala ñu def ko autrement, mais manifestation jàmbur, man je me dis que waruñu fa.
Mais opposition la, loolu la ñuy fàtte en fait, opposition la, loolu la ñuy fàtte. L'opposition a le droit de se.
Non, dama bëgg sénégalais.
Aïssa Thiam, Yàlla xam na ne nii Sénégalais yi di déplorer dóor yi nii, su un APR yi su jógoon dem ci manifestation opposition bi, ñu dóor ko ba mu ne la kenn du wax. C'est ça qui me fait mal dans ce pays là. Bu ñu wax ne démocratie la.
Xam fan lay waxee tey opposition di def seen manifestation, le pouvoir amul dara lu fay def parce que mu ngi ci biir pouvoir.
Non, j'ai donné un exemple que bu fa kenn demoon, supposition la.
Donc l'opposition
Tey jii yow wala man ak yow, bu ñu bokkul fu ñu bokk
Wala nga romb wala nga romb fa rek.
Pourtant Mohamed, li ngay wax ni Man Mohamed.
nga jaar ñu dóor la. Duñ ko déplorer nii.
Mohamed, man li nga wax ni, man li nga wax ni, li nga wax ni li nga wax ni, man am naa chance gis ko le 23 juin bi passé.
Opposition bu demee tey pour wane c'est de bonne guerre en fait,
Waaw.
Opposition bi ñu ngi woote woon fan stade fële, stade Léopold Sédar Senghor. M23 ñu ngi woote woon foog naa monument fële, waa place de la Nation. Man foofu laa nekkoon di ko couvrir. Mais ci bi muy am instant bu noonu, am na benn boy boo xam tey nii ci opposition bi la bokk. Ñëw nekk fa di saboter, mais des leaders dañ ko woo ba mu ñëw ne ko: mais saa yi booy opposé wu wala booy tel tel tel, dafa am nooy comporté wu. Waxtaan ak moom calmement, le gosse dafa comprendre, après il est parti. Man sama kanam ma koy gis. Tu sais, àdduna nekkul à chaque fois da ngay utiliser rapport de force wala brutaliser. Tey jii Sénégalais yi, chacun a le droit de revendiquer ses droits, am na droit manifester wu, et loolu c'est inscrit dans notre constitution, c'est normal. Mais bu fekkee dañuy dem ba réew bi nga xam ne tey jii le président de la République bu waree ñëw, lépp gongo la war a doon.
Mañoon, je suis désolé, li nga tuddee manifestation du manifestation. Lan moo tax bu ñuy manifester ñu ne da ngay aviser pour ñu gérer la, encadrer la pour benn trouble à l'ordre public?
Déclaration boobu.
Non, xaaral, non, attends, attends, damay ñëw, non, damay ñëw.
Ok, ñëwal.
Lan moo tax ñaata yoon nga gis opposition bëgg a manifester, pouvoir bëgg a manifester, préfet wala gouverneur, je sais pas, ne benn bi du am parce que ñaari mënuñoo tase, wala nga jël itinéraire bi nekk ci camp bi, ma jël itinéraire be, ñu ne non non, diw changer itinéraire parce que bëgguñu ngeen tase, parce que xam nañ ne buñ tasee problème day am. Maintenant kan fan nga mësee gis sa wujju xewle nga ne yow da ngay ñëw ci xew bi pour manifester? Soyons logiques. Xam loolu du manifestation.
Non, Non, attends.
attends, tuddee leen ko autrement. Su fekkee da ngeen bañ a tudd baatu ñëw pour saboter xewu jàmbur, ut leen beneen tur, mais ce n'est pas de la manifestation.
Non, attends, attends, écoute.
Tey situation bi tey fu muy toll, xam nga Ahmed, pour ñu jéem a xool, am na loo xamante ni c'est pas facile à canaliser wala ñu koy mettre ci yenn contexte yi. On se dit que on est dans un pays démocratique. Pays démocratique boobu moo yóbbee tey yenn liberté d'expression yi am, mais yenn liberté de manifester yi aussi mu dala am. Day xaw a niru ci beneen côté, comme ni nga ko waxee, mën nañ ko duppee manifestation, mën nañ ko duppee leneen. Macky Sall jël décision pour dem Thiès wala ci yenn événement yi. Lenn côté bu ñu xoolee mooy ñi nga xam ne ñoom lay àndal, ci beneen côté bi ñooñu nañ ko mën a jàppe mooy dans l'opposition. Ñoom Thiès la ñu dëkk, dëkkuñu Dakar, dëkkuñu Diamniadio, dëkkuñu feneen, Thiès la ñu dëkk. Benn yoon la ñuy am occasion pour jàkkaarloog njiitu réew mi.
Waaw.
Est-ce que atu lay nekk ci ñoom pour ñu profiter ci ne comme jàkkaarloo na ak moom, nañ ko exposer li nga xam ne mooy suñu naqar? Je trouve que c'est normal parce que on est dans un pays démocratique.
Foofu laa la waxee, c'est de bonne guerre,
Ci benn côté loolu boo xoolee bu baax a baax, nan nag lañ war a mën a def ba ñoom wane li nga xam ne mooy seen naqar te problème du fa nekk, parce que ñoom minorité lañ par rapport ak ñi nga xamante ñoo fa nekk. Loolu aussi c'est autre chose, mooy comportement bi nga xam ne tam daal nañ ko évoquer. L'autre là, li nga xam ne tam xew na ci tey, chacun a le droit de manifester li nga xam ne neexul la, mais nga am ci aussi ci na nga xam ne nañ koy defee. Mais quel que soit aussi na nga ko war a mën a defee tamit, c'est injuste et anormal que des personnes ñu leen di tuddee ay nervis ñëwaat aussi de dalaat ci ay doomu aadama, di leen dóor yenn dóor yi ba ay nit yi di gaañu, wala ñenn ñi dem sax ba ñi nga xam ne ay ñàkk bakkan da ciy juddu. Loolu aussi c'est autre chose boo xamante lu ñu war a régler la à partir d'aujourd'hui, mu jeex une bonne fois pour toutes. Parce que man je peux pas accepter wala man mënuma comprendre Macky Sall lay xew au niveau de Matam, mu daal koo gis ci ay gëtam la, mu ngi ci kaw otoom, ay nit di manifester, ay nervis dugg ci biir nit di leen dóor. Xam naa ne bu fekkoon da ciy jël ay mesures, donc boobu la naan leen lii il faut que ça arrête.
Effectivement.
Donc les choses se sont répétées, encore se sont répétées, ba ci diwaanu Thiès mbir mi amaat fa. Donc am na loo xamante ni day niroog seetaan en tant que président de la République ak koo xam ne tamit yow yaa war a bokk ci ñuy garantir li nga xam ne mooy sécurité askan bi. Donc mënuñ dem tey ba ñuy créer li nga xamante ni mooy une opposition même entre ñi nga xam ne ñooy askan wi, bañ a même dugg ci wàllum politique, parce que day dem ba day niroog day mel ni ne ay nervi lañu, ñoom dañ leen a jox droit, ñoom lu leen neex lañu war a mën a def. Mais il y a aussi quelque chose boo xam ne lu ñu war a mën a xoolaat la tey Sénégal ci wàllum opposition, mooy en ce qui concerne les comportements. Parce que tey mënuma comprendre que nit ki bu la neexul wala leneen ak leneen li muy doxal neexul la rek, tu dois faire de sorte qu'à chaque fois tout ce qui doit être beau nga ne da nga koy ñëw pour saboter ko d'une certaine façon. Am na loo xamante ni lu war a mën a am la, mais lu ci nekk lu ne ak anam ba nga xam ne noonu lañ koy tegee. Pour dellu si waat tout simplement que ni on est dans un pays démocratique, chacun a le droit de manifester, chacun a le droit de montrer carrément que ni lii neexuma, lii neexuma, mais lépp dafa am ci ni muy defee. Mais aussi nag c'est impardonnable et bokkul ci démocratie, day xajamal démocratie, day indi li nga xam ne sax mooy jafe-jafe jëm ci wàllum kaaraange, mooy nit ñoo xamante ni kenn xamul fu ñu jógee, kenn xamul ci lu ñu bokk, di dugg ci ay doomu aadama, di leen brutaliser, di leen dóor. Ce sont des choses yoo xamante ni c'est anormal et Lu ñu war a mën a jël ay solution la balaa muy raam di jëm ci ñag ba.
Babacar, nawetaan xam nga ko, miin nga nawetaan.
Bu baax sax.
Nawetaan, ñaari équipe bu ñuy tase, nu ñuy def tribune yi?
Séparé.
Ku ne toog sa wàll.
Waaw.
Mos nga gis ci nawetaan ba tàyyi benn supporter débordé dem dugg ci beneen camp ba di leen saboter, génn fa ak jàmm?
Ce n'est pas une raison par rapport ak.
Non, déggoo ma de, dama laa posé ay question. Non, ñëwaguma ci lii.
Waaw.
Tontu ma rek. Lan moo tax ñuy séparer ñaari équipe yi? Pour bañ coow am.
Pour bañ coow am.
Lamb bu amee, lu tax ñuy def loolu? Pour bañ coow am.
Effectivement.
Léegi, est-ce que vous trouvez normal? C'est-à-dire waxu dóor yeeg yooyu, man waxaguma wax, dama ko tege nële parce que du dëgg, du yoon.
Bokkul.
Le président de la République, le président de la République, lii nii man awma benn yaakaar ne dina ci àddu. Parce que c'est le président de la République, mais c'est un politicien aussi. Bu ñu fàtte ne lii ñuy def nii daf fay yàgg, du dëgg, du yoon, te boo ottul dafay continuer. Politicien bu ciy jénn, ñoom ñëpp autant qu'ils sont, man faraluma ci kenn, ñoom ñëpp laa lay wax, ku ciy jénn yaa nga ànd ak ñu armé wu jusqu'aux dents.
C'est vrai.
Lan moo ko waral? Parce que ñoom seen bopp guerre la ñuy def, jixaat la ñu jàppee affaire bi, te du yoon. Te loolu dafa yàgg ci esprit politique Sénégal. Ablaye Wade ba mu fi nekkee, ñaata maison de presse lañ fi toj? Ñaata nervi lañ fi dóor? La moo nervi, man ci temps Wade laa ko xamee. Boobu léegi lu tax amul saafara? Ñi nekk dans l'opposition di xeex lii nii, pourquoi ñoom bu ñuy jënd ànd ak ay ponkal dañuy aar seen bopp, dañuy défendre? Lu tax ñu jàpp ne mënuñoo dem ci jàmm, ñëw ci jàmm? Parce que le mot démocratie, le mot paix, le mot teranga yi dañ koy wax ci làmmiñ rek. Kenn si ñoom gëmu ko, kenn si ñoom gëmu ko. La preuve, amul benn parti boo xam ne instance yi mu ngay dox na mu war a doxee. Bu fekkee démocratie la, nañ ko jiite seen parti.
La preuve, la preuve, si biir Tu vois un gars bu sol t-shirt Macky Sall, yor pancarte Sonko dans cette image.
Kenn du def leneen ak leneen.
Waaw, mais problème bi xam nga fan la, dafay xaw a wuute amee ak fi ngay waxee parce que
Non, fi may daane, non, xam nga violence ak démocratie dafa am processus, dafa am processus.
Yow da nga ko tuddee baatu Très
Boo ma dégloo rek naa la expliquer nga comprendre. Dafa am processus. Violence bi, lu tax mu gën a bëri léegi, dafa am fu mu dooree, mooy que ci wax ji.
Effectivement.
Léegi gars yi bu ñuy wax, bu ñuy commentaire, bu ñuy analyser, ay wax yu ñaaw, ay xasante, ay dugg ci vie privée jàmbur yi, ay diw doxaan na diw, man duma sa moroom, duma wax ak yow, fii nga fi violé woon diw, yow yéen ay drogué ngeen, yéen ay nangam. Foofu la processus bi commencé. Léegi lii nii, je suis désolé de le dire, mu neex mu naqari, suite logique gu affaire bi la. Mooy violence bi dafa am fu mu démarré. Ci commentaire yi, koo bokkul xalaat dalay saaga, koo bokkal plateau bokkoo leen xalaat mu xas la, mu dugg sa biir vie privée. Politiciens yi, ku ciy jénn nga yore arme. Léegi arme pour lan la? Da nga ko jénne pour décorer manifestation bi, jénne woo ko pour décorer manifestation. Maintenant léegi bu réew mi tolloo foofu, ku ne na nga yam say mbokk pour coow bañ a am. Faruma ak yow, du ma ñëw sa bés, du ma romb sa bés, du ma fa jaar. pour di la dooleel.
Su ñu demee bu yàggee Su ñu demee bu yàggee, ñu dugg ci li ñuy wooyee monocratie, manque de liberté d'expression am, wane li nga xamante ni moo la neexul am, te su boobaa lenn lay def mooy recul démocratie mooy gën a am su boobaa. Xam nga yow sabotage nga ko tuddee, yow da nga jàpp ne comme li am démb sabotage nga ko tuddee, su ma juumul. Comme noonu nga ko jàppee. Man je me dis que ni c'est le contraire, c'est-à-dire chacun a le droit de manifester. Damay ne ñoom benn
Manifester où et quand et comment?
Opposant, opposant, opposant.
Très bien. Et c'est une très bonne occasion.
Il a le droit de dem si genre rencontre parce que fii lay wane ni que colère.
Non, non, du loolu.
Opposant, même yow mii, yow citoyen lambda.
C'est une bonne occasion.
Parfaitement le droit.
C'était l'occasion, c'était le moment.
Tel day ñëw tel nga ñëw wane sa désaccord par rapport
Nga wane sa colère.
Non, damay ne c'était le moment et c'était l'occasion. Pourquoi? Parce que ñoom Macky Sall moo déplacé wu dem ñoom ci seen territoire. Ñoom lañ am comme avantage, ce qui est bien, ce qui est mauvais. Ñoom ñi nga xamante ni kontaan nañ, ànd nañ ci doxalinu Macky Sall, génn nañu booloo ci seen biir nekk majorité, am nañu def. Ñeneen ñi gis tamit ne Macky Sall nangam ak nangam neexuñu ci, ku ci gis koo nekk ku ne mu génn ci mbedd mi sol lu rouge, am na pancarte boo xamante ni am na lu mu ci bind loo xam ne lu ko neexul la.
C'est ça.
Kooku ñëwul pour saboter, mais kooku dafa ñëw pour manifester.
Ce qui est égoïste
Comme que ñëw aussi manifestation yi ñoo bokkul.
Li ma bëggoon ñu d'accord mooy
J'ai pas le droit de voir.
C'est-à-dire ñaari manifestation yi ñoo bokkul. Kii manifestation positive la, kii manifestation négative la par rapport ak au président de la République. Parce que kii day manifester parce que kontaan na, ànd na ci tertu bi nga xam ci li nga xam ne réalisé nga ko, mu ñëw pour tertu la, ànd ak yow. Mais keneen ki, c'est le contraire, parce que moom gis na loo xamante ni neexu ko, doxaleen bi neexu ko, moom lay manifester encore aussi devant toi.
Mais
Et Macky Sall ci boppam wane na l'exemple bi ci bi mu demee au niveau de Matam, parce que gis nañ ko carrément ay nit yi manifester, mu taxawal otoom, gars yi di leen dégg de manière civilisée. Manifestation yi, manifestant yooyu tamit wane exemple, parce que sànniwuñu xeer, defuñu dara, mais takk nañu Macky Sall ñu mu déglu leen. Fii tamit nag parfois gars yi ñoo dul may occasion boobu, parce que même soo ko bëggee pour taxaw ci pour xaar, on voit très bien que y a des gens yoo xam ne ñooy devancer convoi bu Macky Sall ñëw pour brutaliser, mais dàq catégoriquement ñi nga xamante ni loolu moo leen tax a jóg. Ce sont des choses yoo xam ne war a xool.
Mais aussi Babacar, autre chose lu ñu war a déplorer moom mooy par exemple Gis nga militants yi ànd ak souvent wala responsable yi ànd ak souvent les présidents là, dañ leen war a duut baaraam bu baax a baax, parce que tey jii man APR laa nekk wala Benno Bokk Yaakaar laa nekk, léegi Macky Sall war na ñëw tey jii sama quartier wala sama région. Maintenant dinaa def le tout pour, par exemple, président bu ñëwee gis ne man ci sama bopp fii, maanaam maa ko moom. Ma rassembler ay nit, ah, jël ay car, fay leen xaalis, waaye tamit jël ay nervi. Gis nga tey jii nervi yu bëri ngay gis nii, man ñu ngi naan Macky Sall moom moo jël ay nervi, mais man gëmuma si ne président de la République.
Non, Macky Sall amul.
Amul, parce que sécurité bi mu am ak li ko yoon may mu am ci ay ñi nga xam te ni, parce que Mohamed posé une question boobu noonu léegi, lan moo tax tey jii nii Macky Sall buy génn, lu tax lan moo tax nervi bu ñuy opposition bu ñuy génn duñu ànd ak ay kii, duñ génn comme ñoom kese quoi, duñ génn ñoom kese, parce que amuñ droit tey jii mayuñ leen tey jii ñu ànd ak ay policiers wala ay gendarmes wala tel tel tel. Te aussi il faut que ñu veille ci seen sécurité. Là on peut le comprendre, mais Macky Sall tey yoon wala sa nguurug Sénégal, gouvernement bi may na ko tey droit mu ànd ak ay, par exemple, ay GIGN, ah, benn escorte boo xam te ne ñoom ñoo koy protéger. Mais ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo nekk ñi ànd ak ñoom, les présidents là, ñoom ñoo jël nervi yi. La plupart du temps ñoom ñoo jël nervi, te ñooñu seen bopp souvent duñ leen assez formé, wax leen exactement lan moo nekk seen rôle tey jii ci manifestation bi, lan lañ bëgg tey jii. Aïdara n'est pas d'accord avec toi, ñëw na andi sol lu xonq, même pas sax mu xaañ ay xeer wala tel tel tel, nga ne non, attends, kii il faut que ma éliminer ko, teg ko ne la. Et ça moom mooy andi tey ji événement yi mel nii, jàpp nit ko, dóor ko ba mu dem dans le coma. Ñii ñu jàpp leen, am na ñoo xam te nii ci Pastef la ñu nekk actuellement, jàpp nañ leen, ñu ngi leen teg loxo. Am na ñu nekk ci PDS actuellement, ñu ngi leen teg loxo. Pour lan? Au nom de quoi?
Mais Magnon, président gis na liy xew Sénégal ak nervi yi. Président gis na ni nervi yi jàppee population bi di leen dóor, même bu fekkee ni jëlul nervi yi engagé leen ni mburoog sow excès ci moom ba mu naan nañ ci njàmbaas Gloria, noonu la nervi yi excès ci moom. Gis na situation bi ni mu demee, même bu fekkee jëlu leen, mais na woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël nervi yi, mu wax leen ne il faut arrêter, parce que quand même mënuñu jóg war a protéger population, war a protéger askanu Sénégal ba pare di ànd ak ay nervi, parce que li xew fële ca Matam, ku nekk gis na ko. Nervi yi, ils étaient devant Macky Sall, bëri bay bëgg a dee, jàpp population bi di këdd di dóor. Loolu mag président Macky Sall mënul ne gisu ko.
Loolu moom nee naa ne benn politicien du la régler cas boobu.
Loolu ci waroon a Ci la
Man waxuma Macky Sall de. Léegi nii Mañoon mu ngi naan opposition, waxuma opposition, politicien.
Waaw, je vois, mais tey loolu tamit lan lay wane, Mohamed?
Ñi may seetaan xam nañ ma, xam nañ ne damaa xam politicien.
Non, dama ne la loolu lan lay wane tey ji opposition, que ça soit pouvoir bi génn ànd ak ay forces de l'ordre wala ay nervi, loolu lan lay wane? Que ne am na surtout nag ci fan la gën a grave, moom mooy ci ki nga xam te ne moom moo jiite réew mi, muy génn à chaque fois escorte bu mag a mag topp ko. Loolu day wane désaccord bi nga xam te ne wala benn cordon ombilical boo xam ne dox na ci, dagg na ci diggante askan wi ak moom. Tey ji fekkee tu es un président aimé par la population, ah, war nga mën a génn comme ça librement, souvent même pas ay garde corps yoo xam te ne day bëri, te kenn du la laal, kenn du la yuuxu, kenn du la saak, kenn du la dara.
Quel que soit Quel que soit tey record boo mënti battre ci élection présidentielle, même boo demoon ba mu nekk 90 % gagné ko élection, boo génnee di dem fenn, di nga gis ñoo xamante ni dañuy sol rouge pour ñëw wala nga la fii rien ne va.
On le voit dans les pays. Même bu Mais malheureusement on a un président boo xam ne nee na moom du gis lu xonq.
Ce qui est impossible.
Waaw.
Bëggul lu xonq.
Xam nga
Et ñii lu xonq lay sol et ça peut quand même
Ce qui est impossible.
Xam nga tey fi débat bi di delluwaat mooy fi débat bi di delluwaat mooy tey maanaam day xaw a niroog lu ñuy wooyee manque de responsabilité. Tey maanaam boo nekkee responsable, am na yoo xamante ni yoo war a mën a éviter la. Macky Sall kenn mënul toog fi di ko tuumaal ne mooy recruter ay nervi wala yu mënti doon, mais daal li leer ba leer dañu mën koo gis mooy que ni zone bu mu dem daanaka dinañu gis ne ay nervi dinañ génn. C'est par rapport ak ñi nga xamante ne nag am nañ jege ñaare, jege nañ aussi Macky Sall ci benn côté bi, parce que gis nañ fi ñoo xam ne ouvertement taxaw nañ jege Macky Sall, bokk ci gouvernement am, taxaw ne man recruter naa ay nervi te su ko jaree aussi mën naa ko defaat. Te loolu aussi moo nekk di persister, di continuer ba ci yenn zones yi, comme ni nga ko waxee. Bu fa président waree dem, lan la ñuy def? Dañuy recruter seen ay nervi ne leen ku fi ñëw naan mu ngi jéem a wax ci lii wala mu ngi wax ci lii, bu mu fi bu mu fi taxaw di wax.
Instruction la ñuy Voilà.
Ku fi indi lu leen neexul na dégager.
Nervi ay instruction la ñuy jot.
Donc maintenant Imaginez boo demee yow ba tey fu sécurité war a am te Sénégal moom ko, askan wi bokk ko, yow nga mel ni kuy dégager responsabilité sécurité di leen wan carrément que yéen li ngeen di def doyul, baaxul. Loolu lay nirool. Donc man maay recruter sama ay nit, lu leen neex la ñuy def. Day c'est comme si que day dem ba yow joxatoo cër Sénégal yi, mais joxatoo aussi li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum yoon. Te képp ku ko def ku ne dañ war a rëq sa ndigg. Et boobee ba léegi bu ñu taxee gis tey une personne boo xam ne responsable bokk ci nguuru Sénégal taxaw wax ko de façon publique, Ba léegi dara fekkul la ci. Sanction sax gisuñu ko ci li nga xamante ni mooy sa wàllum liggéey. Day mel ni ne encore faute bi day dellu si waat ci ki nga xam ne moo ñu jiite di Macky Sall. Parce que tey moom moo war a jël maanaam décision finale bi. La xew diwaanu Matam waroon na mën a certifier de sorte que mu ne lii dootu fi amati parce que lii ak lii moom ngeen war a def. Malheureusement, il n'a pas pris cette décision. Mais tey ce n'est pas une autant plus que kenn ku ci
nekk
kenn le président de la République, tu penses vraiment li ngay wax nii gëm nga ko, mu taxaw di wax ne
Pas question.
Non, il va jamais le faire.
Non, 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 non. Macky Sall, il ne va jamais faire une déclaration publique di naan ay nervi boobu. Mais Macky Sall, lu mën a xew ci entourage am xam na ko, il le sait très bien. Xam na bu baax a baax kan ak kan ak kan mooy def nangam su ko bëggee xam. Donc pourquoi pas mu jël ay propres mesures moom, xool ci entourage am ñi nga xamante ni Non, dama ne
Non, kon yow li ma la wax déggoo ko de. Tu oublies que ne Le président de la République, c'est un politicien.
Ahmed.
Ce même président de la République là moo nekkoon PDS bi daan toj groupe de presse yi, bi daan yore ay nervi di dóor
Mais Mohamed dafa dafa ñëw, Mohamed, Macky Sall dafa ñëw ak par exemple ay promesses.
Man loolu laa lay wax
Moom tey jii dafa ñëw ne li fi nekkoon da koy dindi complètement, teg leneen lu bees.
Waaw, Mañon,
Donc attends, mais attends, mais donc ñun li ñuy xaar si moom, moom mooy que mu respecter ses promesses.
Mais yéen nag yéen a ngi may bëgg a Mañoon.
Il faut pas dire que ne rek fi mu bokkoon. Li lañ doon def,
Non, Mañoon, kon déggoo ma, déggoo ma, déggoo ma, déggoo ma. Dama ne la loolu yow yaa ngi koy xaar ba léegi nii, maanaam yim la diggoon noonu.
Non, attends, pourquoi pas?
Ah d'accord, waaw. Tu as de la patience et vous êtes vraiment optimiste.
Non, pourquoi pas? Non, attends, Non, attends.
Yaa ma mën.
Non, Ahmed, Ahmed.
C'est-à-dire ku fi def ñaari mandat bañ naan ñett bi dina mu ngi koy laaj ak du ko laaj di ko werante ci loolu.
Non,
boobu ba léegi yow ñetteel ñaareel bi fi muy waaj a jeexee, yow nga ne yaa ngi xaar promesse yooyu.
Casquette politicien.
Vraiment, vous êtes
Ahmed, Ahmed, man je te comprends parce que yaa ngi waxee ne casquette politicien bi, il faut casquette politicien bi dara du ko dindi, loolu nga bëgg a wax.
Voilà, loolu
Dara du ko dindi.
Te moo nekk
Loolu laa
Boo xamante ne lam la waxoon ci commencement ba léegi, du ma jël samay mbokk, du ma def nangam naam, comme waa ji ni mu ko fàttalee.
Très bien.
Dara defu ko ci. Nga yaakaar ne kooku noonu maanaam am na kii, xaw ma nan laa ko mën a waxee, bravoure taxaw naan la day xeex lii wala da koy déplorer wala da koy dindi.
Ahmed.
Non, si effectivement mën na ko xeex.
Yëgu ko sax parce que dafa favorable ci situation bi.
Non, man moom je dirais pas ça. Man personnellement je dirais pas ça. Je pense que le Moom Moom mooy.
Non, li nga yor nii mooy jikko jullit de. rafet njort. Mais man maa la wax ne man.
Mais tey jii on
ba mandaawam bii di jeex, lii nii yotaa du ci changé.
Non.
Bu yokkul.
Non, attends.
Et aussi ce qui est malheureux, dafa nar a gën a pire.
Non, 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 c'est Non, En tout cas bëggoon naa sax tey jii.
Dafa war a arrêter nag parce que C'est très dangereux.
Ñu gën si xool parce que tey jii on pouvait attendre pire que ça, Babacar.
On a vu l'autre jour ànd ak ay ponkal yoo xam ne mel ni kuy dem guerre. Pourquoi?
C'est parce que boo génnee yaa ngi jàkkaarloo
Lii nii, ah, c'était inévitable parce que boo seetee tey le président de la République bi mu waree dem par exemple Thiès démb, ci veille bi la woo ñi nga xam te ne ñoo nekk les ex temporaires de kii di doon liggéey ci chemin de fer bi. Débloqué ñaata ci xaalis? 1 milliard de francs CFA. Ci loo xam te ni presque 4 ans ci ginnaaw ñu ngi ko doon laaj ci seeni salaire. Loolu pour lan la woon? Éviter lan?
Étouffé.
Ah.
Étouffé.
Étouffé ak tension bi nga xam te ni xalaatoon na dina fa am. Tu comprends? Donc c'est des choses yoo xam te ni man ak guerre yi nga xam te am na ci biir APR, ci biir réew mi. Donc c'est des choses yoo xam te ni man lii bu ci amee sax damay dañuy wax sant Yàlla.
Mais loolu aussi, est-ce que mënu ko
Non, c'est que
xaar bay dem.
Mais c'est de la politique.
Non, c'est de la politique.
C'est de la politique, voilà, mu ngi noonu.
Wuy leen ma, wuy leen ma. C'est que mañoon man lu ma métti, ah. C'est que man xam naa ne aw ma xam-xam, mais da ngeen maa xeeb. Man toog naa fii wax leen ne.
Non, xeebuñ la de. Xeeb la ku la koy xeeb.
Équipe bi ni ñu ni xaw ma lan politiquement, politicien bu nekk buy dem ci ab gox, nit ñi bañ a jubóo ko gënal. Déggoo ma de, Macky Sall suy dem Thiès, waa réew mi di xëccoo seen biir, waa APR di xëccoo waa réew mi, waa APR di xëccoo seen biir, moo ko gënal. Ci la mobilisation bi ëpp doole que bu ñu booloowee, parce que mañoon day dem uti ay nitam, uti ay pancartam, uti ay t-shirtam pour bañ Ahmed ëppale ko, kii bañ Assu ëppale ko, Assu bañ Babacar ëppale ko. Looloo tax mobilisation bi di réussir. Loolu politiciens yëpp dañ koo xam. Politiciens ñii rek la faale, ñaar ñii ma wax la ko tey, bindal: borom alal, borom mbooloo. Faalewul borom xam-xam, faalewul manifestation ñii di yëkkati kii ak yi. Gisu leen sax, comme ni mu ko waxee noonu. Yàlla xam na ne gisu leen parce que fin politicien la. Politicien laa lay tegal nii, borom mbooloo rek la lijjanti ak borom alal, parce que bu dem bëggee dem campagne, borom alal la koy dooleel, bu soxlaa victoire, mbooloo koy dooleel. Ñaar ñooñu rek la respecté: ki am mbooloo ak ki am alal.
En tout cas tey li leer ba leer daal En tout cas tey li leer ba leer mooy lii dafay mel ni maanaam nuyoo lañ ko mën a duppee ci li nga xamante ni moo war a ñëw, mu di jongante gox goxaat yi nga xam ne mu ngi ñëw.
Ki am xam-xam lijjantiwu ko
Am na loo xam ne nuyoo na ci, parce que dégg nañ bu baax a baax récemment déclaration bi nga xam ne kenn ku féetee ci kujje gi def na ko, artu na, parce que nee na exactement li nga xamante ni tam dal na Bougane Gueye Dany, dafa mel ni message la ci ñoom ñi féetee ci kujje gi. Donc ëllëg si biir nañu xaarandi bër bu ñu demee ba départ li nga xam ne mooy campagne électorale bi, dina gis ñoo xamante ni dinañ ànd ak seeni ay nit pour fas yéene wàcc. Bu fekkee nag lii ñuy gis nii ci askan bi nga xam ne ay civil lañu, protégé wuñu, defuñu dara, ñi dal seen kaw mu indi yenn guerre yi, li ni mel bu continuer ëllëg ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi war a génn ñoom tamit, donc bonne guerre dëgg mooy jot a judd, parce que déjà sax nuyoo na ci li nga xam ne moom mooy doxalu Bougane Gueye Dany, te loolu su boobaa fi mën a yóbbu Sénégal, on ne sait jamais. Alors donc lenn la ñuy def rek mooy fexe interpeller le ministre de l'Intérieur, parce que responsabilité ci moom la dellu si waat. Même s'il le faut, képp koo xamante ni candidat nga wala dafa am loo bëgg ngay defal campagne, ñu fexe génne ñenn ci nga xam ne soit police wala gendarmerie wala li mu mënti doon, ñu ñëw pour garantir sa sécurité. Au-delà aussi, beneen problème bi amaat fa, parce que gis nañ ko fi, campagne jot ñu boole laak ay nit nga naan non, ay tuub lañu, dañoo ñëw pour infiltrer ma nangam ak nangam. Kenn ku ci nekk na jël responsabilité bopp. Suñ la booleeg ay nit nga bañ ne lii bëggoo, lu la fa mënti dal yaa xam. Mais tamit ministre de l'Intérieur wala ñi nga xam ne ñoo yekk côté boobu noonu, nañ ñu def seen kéem kattan, fexe ne nañu génnee pour éviter que yenn coow yi di am. Nañ génnee ay nit ñoo xam ne ñooy garantir seen sécurité, fu leen neex mën nañu fa dem, ñuy dem ak a ñëw te problème du am. Su boobaa nag dinañ mën a xam carrément que ni minimum le gouvernement a fait des efforts, te seen côté ñoom tamit ñiy fexe de sorte que lii wàllum nervi wala nit ñi leen di topp di brutaliser nit ñi, loolu kana dakk mu jeex benn une bonne fois pour toutes. Parce que nag li raam ci ñag ba la jëm. Te instant bi ñu toll ni am na fa kër, la ko dese lenn kese la moo ñu tabaxal ko.
En tout cas Babacar, je te dis une chose, am na benn masse boo xam te ni ñoo ëpp fuuf politiciens yi, moom mu nekk askan wi ñu ngi toog di déglu. Phénomène nervi yi, bis bu ñu si jógul dina yegg niveau bu nga xam te ne nii dina ëpp ay loxo.
Fa la jëm.
Parce que tey jii askan wi ci seen bopp Sénégal dañu nekk ñoo xam ne dañu yaru, dañu mën a muñ, mais bis bu ñu génnee ba jëf day ëpp loxo. Te gis naa sax ay nervis yoo xam ne ñu ngi génn def ay vidéo et tout. Donc juste dañuy comprendre exactement tey jii li nga xam te ne moom moo nekk seen acte. Je pense bien que ne ñoom nañu xam ne c'est des Sénégalais avant tout. Yenn yi bu la ko dara jaral quoi, nit ki da ngay am fulla, am fayda ci sa bopp, parce que yow ci kër yi nga jógee dem topp benn politicien mu lay utiliser comme un vaurien quoi, ñu excusez-moi ci terme bi. Mais je pense bien que ne il faudra que xoolal ma kaawu Ndiaga Diouf à l'époque foofu ci ak yoo loolu ñu doon toppee Barthélémy Dias.
Mujjul fenn.
Léegi fan la mujj ba léegi? Kan moo perte?
Ay waajuram.
Ay waajuram ak ay njabootam. Donc il faudra que ñoom aussi ñu xam ne c'est des Sénégalais yoo xam te ni quand même fii la ñu dëkk, fii la ñu bokk, te buñ toppee benn ministre aussi wala benn politicien, bu guddi jotee dañuy demaat ci biir quartier ba dëkk fa.
Delluwaat seen askan.
Delluwaat seen askan. Donc nañu xam bu baax a baax.
Pour appuyer Ahmed, benn jour ma wàcce ci terrain yi ci sujet nervi yi, bi caméra yi fayee, askan bi li ngay dégg ñu lay wax ci nervi yi dafa nekk loo xamante ni ça fait peur, parce que da ngay gis colonel bés ba ma nervi attaqué, man chaque jour saa yu may dox maa ngi ak sama essence ak sama almet, su ma nervi attaqué dama koy taal.
loolu laa mën a wax ci kii quoi.
Nervi bu ñu ci taal yow yaa perte. Après état bi bu ñëwee wala ku mu mënti nekk la engagé woon, xaalis lay jël jox ko sa famille, après mu jeex, ku fi dee yow yaa perte. Donc comme li nga wax noonu, askan wi ñu ngi muñ, ñu ngi xaar pour que président Macky Sall jël ay mesures ci nervi yi nga xamante ne ñoo nekk jamono ji di def naka su dul noonu ci askan bi. Donc il suffit que ñu génn benn jour mobiliser wu def résistance, beneen affaire lay nekk. Donc man damay interpeller ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi directement pour affaire nervi yi mu arrêté, fexe mu arrêté, que mu nekk moom wala ñu koy jiital.
Yéen du ngeen bàyyi njiitu réew mi ngeen
Non mais parce que c'est très dangereux, Ahmed. Boo dégloo askan bi liñ lay wax, mën nañu xëy benn jour mu indi beneen
Du ci jéem dara.
Affaire nervi dafa nar a gën a pire.
problème. Léegi nag askan bi di affaire Sénégal dina gën a jaxasoo parce que gars yi du ñu seetaan.
Waaw, benn côté la rek mooy comme fi gars yi waxee woon rek, Kenn ku ci nekk bu ñu demee ba ñu ne lii solution mënu ci am, ku nekk na jël ay responsabilité boppam.
toroxal.
Après nag ku ne bu jëlee ay
Voilà,
Non mais là nag ça va poser un grand problème.
responsabilité Effectivement, voilà, bu ñu demee nag ba yegg ci ku nekk jël responsabilité boppam, mooy indi nag le pire, te le pire fu mu toll nii daanaka bu ñu yeboo ne bu ñu bëggul le pire am, mooy nañu jël mesure pour que lii dakk.
Ku nekk jël ses
Bu ñu jëlul mesure pour que lii dakk, ku nekk jël responsabilité boppam, bu nekk bu jëlee responsabilité boppam, après coow li juddu.
Babacar, Babacar, bàyyi nit ñi ngay jëloo seen i responsabilité ci ay.
Non.
Ay defal ndànk rek, defal ndànk Babacar.
Quelque lan la ñu wax? Non, lan
Li mu wax nii c'est très important de. Parce
Lan la ñu wax?
Waaw.
Déjà chaque jour
Ki war a indi solution.
Mais une Simple question: yow di nga nangu tey nga toog en tant que Ahmed Ndoye, nervi ñëw di lay dóor te doo résister?
Ku ne damay jënd sama pistolet bopp léegi.
Jamais.
C'est impossible.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Dama ne jàmm lépp.
moo gën ay Waaw.
D'accord, léegi comme ni nga ma posé question nii du am, xam nga lu tax? Liggéey, waaj, ñibbi. Manifester lu ma samba.
Waaw, mais depuis que le monde est monde, opposition dafa am.
manifester lu ma demee bu élection jotee Ma dem voteel ki ma jàpp ne moo gën ci réew mi, ñibbiwaat sama kër. Maintenant am na ñoo xam ne mënuñu li ma man, neneen nañu gisee combat bi. Man combat bi, man dama jàpp ne urne bi la ak ci sama métier. Ñeneen ñi dañu jàpp ne combat bi ci terrain bi la. Mais man damay ñaan, li may wax yëpp pour jàmm am la, mooy ku nekk na yem ca xewam pour jàmm am. C'est-à-dire ku nekk bu yemee ci xewam, xam nga solution bu njëkk li ngeen di wax ni yëpp, c'est bien beau, ay solution la te lu war a mën a nekk la, mais dafa am solution bu njëkk te primordial te moom ngeen ma nangul fekk te sama xam-xam la.
Loolu nag moom moo nekk solution.
Non, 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 dafa ndànk.
Loolu moo nekk solution.
Ñaata manifestation ñoo fi am te jour boobu président demul fenn?
Mais
C'est-à-dire man li ngeen ma bëgg a gëmloo, pour nit manifester, il faut que président bi tombé mu nekk fa, man loolu mënuma ko comprendre. Parce que nit ñi manifester nañ.
Pas forcément. Pas forcément président.
Laisse-moi terminer. Nit ñi manifester nañ ba tàyyi, président yëg ko te président nekk fa woon. Lu tax yéen chaque jour ngeen toog fi ni ma président c'est le Sénégalais le plus informé?
Informé.
Ngeen bëgg maa wax ne pour nit ñaxtu la xew Thiès, il faut que jour boobu rek mu tombé président ñëw fa. Soyons cohérents. Nit mën naa manifester, président yëg ko te du tombeek président ñëw fa. Nit manifester na ba tàyyi, woo média bi, média bi ñëw couvrir ko, manifestation bi am, président ba mu déclaration bi ya ca topp mu tontu ci ay points. Donc kon mu ngi yëg manifestation yi. Mais man pourquoi ñaar ñu bokkul fa ñu far, ku kontaan ak ku mer mënuñoo bokk jotaay? Te loolu mooy dëgg.
Ma jox la Sa réponse.
Man manumaa mer, yow nga kontaan, man may bokk ak yow jotaay. Waxtaan ba moo dul neex.
Sa réponse.
Léegi man li may ñaan, damay ñaan ku ne na yem
Yow yaa toog
C'est impossible.
ca palaasam. Ku bëgg a manifester na ut autorisation.
On parle de la politique, Ahmed.
Manifester.
Ba bonne guerre bi nga wax.
C'est impossible. Bonne guerre la.
Bonne guerre.
On parle de la politique.
Bonne guerre nga wax yow, bonne guerre nga wax.
Faites la guerre.
Bonne guerre bi nga wax yow, très bien, yow bonne
Comme ku ne mënta yem ca boppam, manifester ca boppam. Faaw ñu tase daal bu
C'est-à-dire pour wax la mooy yow bonne guerre nga wax, bonne guerre bi nga wax. Xam nga tey Macky Sall, pourquoi day bëgg xiiru ngaayo di am ci ay biir maanaam allié? Pourquoi? Parce que une forte mobilisation mën a am. C'est la bonne guerre aussi du côté de l'opposition que quand Macky Sall se déplace, parfois ñu ñëw wane ne ñun ànduñu ci li, ànduñu ci li pour contrer exactement que ni voilà am na loo xam ne mu ngi
Seen colère.
Man dama bëgg a xam kon Ahmed, yow démocratie foo ko teg quoi?
xew mais wuute na ak suñu bëgg. Mais
Foo tegati démocratie?
Mais boo déggee ñu dem ba taxaw.
Ak ki kontaan mënuñoo àndati foofu, démocratie moom fan la nekk?
Mënuñu bokk place.
Très bien. Mais Exactement, mais loolu nag moo indi tey.
Mënuñu bokk place. Ana démocratie?
D'accord, yéen démocratie ni ngeen ko jàppee mooy comme ni xew démb.
Non, ci démocratie la bokk. Ci la ci la bokk parce que
Non, non,
Léegi démocratie, léegi kon da nga ma bëgg a gëmloo ne démocratie nanguwul man may opposé wu si yow, nga nekk Louga, ma nekk Tamba di manifester. Démocratie nanguwul loolu.
Non, loolu.
Il faut ma fekk si la Louga rek manifester sa kanam. Loolu la démocratie nangu.
C'est que dama bëgg ñu gën a yaatal niveau bi tuuti.
Problème
Dama bëgg
Démocratie, non, c'est defal ndànk. Démocratie, pour li ngeen ma bëgg a gëmloo laa wax ne man mënul dugg sama bopp bi.
Non, là, tu es libre.
te démocratie Démocratie defal ndànk ma ñoon démocratie nangu na nga nekk fii Sénégal, ñaata yoon la waa Paris manifester?
Forcé, mais quand même. On n'en disconvient même pas.
Waa léegi pourquoi nga bëgg maa gëmloo ne pour waa démocratie li mu bëgg a nangul, parce que loolu nga bëgg a dugal sama bopp, démocratie li xew démb mooy par force démocratie daal mooy waa ji bu taxawee daal foofu ma ñëw foofu perturber.
Léegi s'il te plaît, déglu naa la ba nga wax léegi.
C'est pas de la perturbation, mais wane seen colère.
Mohamed.
Non, loolu Man la.
Mohamed. Mohamed, qu'est-ce que tu veux?
Joxe signification parce que tuddul manifestation aussi.
Exemple. Su ma Mohamed.
Wala ngeen jox ma définition manifestation mooy lan.
Non, c'est pour manifester.
Mohamed, s'il te plaît.
Manifester, manifester.
Manifester li nga xam ne neexul nga bind ko ci pancarte.
Li daan xew fan yi, comme par exemple 23 juin, li xew du manifestation. Pourquoi le 23 juin, exemple baa ngi noonu. Pourquoi le 23 juin M2 3 xaw ma M2D ñëwuñu fekk ci place de la nation mouvance présidentielle?
Contexte bi
Pourquoi? Pourquoi?
Dama ne déglu ma.
Ahmed, la question
C'est pas pareil.
Est-ce que bi ñu demee Grand Yoff xaw ma.
Mohamed,
le mouvance présidentielle bi nekkoon fi yëguñu ko.
C'est que da ngay def, il faut comparer ce qui est comparable.
Ah, du manifestation
Du benn.
Il faut des choses comparables.
Li ngay comparer du benn. Voilà, du benn.
Environnement yi bokkuñ.
Du benn. Voilà.
Contexte yi bokkul. Leader yi fay teew aussi bokkul.
Du benn, du benn.
Donc moo mënoo boole deux choses yoo xam ne c'est incomparable. Dama bëgg nga xam benn affaire, Mohamed. Tey jii le chef de l'État Macky Sall, dama lay jox exemple quoi, Macron par exemple, France bi nga xam ne nee nañ c'est Macky Sall moom tous à chaque fois France rek lay topp. Macron ñaata yoon ngay gis muy génn? Keroog bi ñu koy mbéj, lan la doon def?
C'est ça.
Keroog bi ñu koy mbéj, lan la defe ji woon? Je te pose la question, keroog lan la defe ji woon? Ci école la demoon. Macky Sall fan la demoon keroog démb? ISEP la demoon foofu noonu dafa inauguré ji. Mais pourquoi pas que nit ki amuñ droit infiltrer wala foofu
Non, waa continuer, waa ji bi mu ko mbéjee.
Bi mu ko mbéjee, après lan?
Lu xew?
Non.
Mais ça,
nañ ko, mais ñaata at lañ ko tëj? Exemple, déglu ma.
Bu demul woon mbéj ko.
Waaw, déglu ma.
Non,
Est-ce que Sénégal fii Mohamed
loolu lay wane colère.
Avec la violence.
Écoute-moi.
Je vous comprends pas.
Est-ce que Sénégal est-ce que Sénégal fii osé nañ?
Pour nga wane sa colère, foog nga mbéj le
Ça dépend des
Oui ma, oui ma, oui ma.
Ça dépend de quoi?
Non,
Non, il faut déplorer tout. Quand on déplore, manuma d'accord ne à chaque fois que su fekkee le président de la République la affaire bi dal ci kawam, du ngeen ko déplorer.
Non, déglu ma.
Comme ça li ma doon xaar ci moom, mu ne ma mbéj mi du yoon.
Waaw, dama ne.
Mais quand tu peux me prouver que c'était le président de la République moo fa Ñu mbéj ko parce que da doon dem ci
S'il te plaît.
Mooy
Dama ne mbéj bi, dama ne exemple mbéj bi, lan moo ca topp sax? Est-ce que daan bu fekkoon Sénégal tey jii nit osé na sax jege président de la ba koy mbéj, wala bu ko mbéjoon, ban daan ma ko ci fekk?
Per
Ah, lan ma ko ci fekk? Mais après lan ma ko ci fekk? 3 mois lañ wax, après sursis, du tëdd sa kaso.
Foofu lañ ko dëbb ba mu
Ah, Sénégal, est-ce que ku ko fi defoon, xalaat nga yow da ngay dee ci kaso bi, say mbokk dee ci kaso bi?
Quel que soit alpha.
Est-ce que tu comprends? Donc loolu démocratie la, loolu dafay dooleel démocratie, mais kenn du accepter tamit, kenn du cautionner président de la République nga koy mbéj.
Quel que soit daan bi ci mën a
Loolu ça ne se fait pas. Kenn du saaga président de la République, mais sol sa yére bu rouge ñëw wane ne président de la République fi ma dëkk am na lu naqari fi nekk. Ça aussi, ça fait partie de la démocratie.
Non, day
Lu wala yow li nga bëgg moom mooy président de la République buy ñëw moom bu kenn yëngatu.
Na lépp mooy
ñun ñëpp nem toog Mu ñëw def lu ko neex, dem tranquillement.
Loolu du politique.
Foofu ana démocratie? Foofu kay réew bi nga xam te ne ni moom ni ko baax Monocratie moo fa nekk, dictature moo fa nekk.
Dictature la.
Nañ bàyyi Sénégalais yi aussi ñu libre, wane leen naqar yi, manifester wu et tout, parce que moom bi fi nekk opposant, c'est ce qu'il faisait aussi. Nañ ci d'accord, da doon manifester wu, doon génn ànd ak leader am, wane li ko naqari et tout. Mais comme président de la République la léegi fu ma toog kenn du wax, kenn du def dara, et ça c'est anormal, Mouhamed. Loolu kenn du ci ànd.
Taxawaay bi amoon Te taxawaay bi amoon moo indi différence, parce que dafa am ci lu ñu nekkoon loo xam ne dañ ko daan dund avant Ablaye Wade di ñëw, ñu ne wàllum alternance la. Ablaye Wade bi mu demee ba nguuram di jeex, dafa am lu ñu doon xaar ci Macky Sall. Loolu moo tax la majeure partie, maanaam frustration yi muy jël parfois yenn niveau yi, parce que déception bi ci ñenn ñi dafa am tolluwaay boo xamante ni moom la jël, même bu fekkee ci ñenn ñi sax nekkul déception. Loolu mooy problème, parce que dafa am feneen fu ñu ko doon xaar ci wàllum démocratie. Parce que tey, comme ni mu ko waxee, ci démocratie la ñu nekk, quel que soit, même bu doon ne 1000 personnes ñoo fa nekk, deux personnes am lu leen naqari sax, dañ leen a war a bàyyi ñoom.
Dafa war a taxaw Taxaw sax.
C'est que Man
Dañ leen a war a bàyyi.
Mais pourquoi balayer?
Man jeune intellectuel yi dañ maa yëg. Yéen daal démocratie moo gën jàmm.
Non, dégg.
Allons-y.
Non, déedéet.
Man may woote jàmm, ngeen bëgg maa gëm loo ne non démocratie.
Bu ñu respecté démocratie bi, jàmm am. Bu ñu respecté démocratie, jàmm am.
Dama ne la Babacar.
Nañu respecté démocratie bi, xam nga lan la.
Babacar, wuyu ma. Babacar, wuyu ma. Man gone daara laa, man xam nga lu ma xam jàmm. Man ay démocratie ak ay monocratie.
Mais là, on parle de la politique.
Boo terme la Boo terme la.
Mais xam Mais yow xamoo ne démocratie mooy jàmm.
Li may wax nii, li ngeen ma bëgg a gëmloo nii mooy lan?
Démocratie mooy jàmm ci réew.
Dama ne jàmm.
Démocratie.
Jàmm lañ bëgg.
Dama ne la Jàmm.
C'est ça.
Commençant même les dirigeants.
Jàmm.
Jàmm lañ bëgg.
Jàmm, jàmm moo ëpp solo démocratie. Bu fekkee man dañ may xañ sama démocratie, may ma jàmm, bëgg naa.
Démocratie mooy jàmm.
Bu fekkee dañuy xañ Sénégalais yi démocratie, ñëpp am jàmm.
D'accord, léegi jàmm mooy ñu bàyyi politicien
Yàlla na am. Yàlla na demee noonu.
Waa léegi Ahmed, waa léegi Ahmed, imagine.
Kan moo wax loolu?
Léegi Ahmed,
Ki ne manifestation mën naa am, man waxuma loolu.
Ahmed.
Ngir Yàlla, wax loolu ma lu ma wax. Dama ne ku ne mën naa manifester fa ko neex, waaye nañu moytu ndiku ñaar ñu bokkul camp di tase ab bés.
C'est impossible. Mënul
Donc comme c'est impossible, donc la violence, elle est primordiale ci cas bi, il faut mu am.
Waa léegi fi mu toll nii ci benn côté tey.
Comme ku ne mënta toog sa wàllu wax la ko naqari wala la ko neex.
Ci benn côté tey.
Faw ñu tase.
Ci benn Ci benn côté, ci benn côté tey, pour ñu avancer.
Faw violence am. Waaw.
Ci wàllum démocratie, Ahmed, fi may waxee yow, jàmm moo la yitteel. Gis nga jàmm jooju ngay wax ne nañ ko bàyyi jàmm ji di dem, démocratie di nax saay, mooy dem ba mujj gi ñaar yëpp mooy mujjee jur seytaane. Da ngay dem ba li ngay woote nga yaakaar ne mooy jàmm ji, mooy mujj indiwaat beneen ay. Mais démocratie bi, tant que mu ngi sax, jàmm mën loolu nag. Xamalal la ñoo ko moom, force daf fii des.
Babacar, li ñuy def nii du démocratie.
Maanaam
Li ñuy def nii si plateau bi nii du démocratie.
Si de démocratie la ñuy def.
Ana ñàkk jàmm ji?
Loolu nag moo war a instaurer ba moo tax nag kun ñàkk a non maanaam.
Ñàkk jàmm ji kay weesuwul.
Fi ma bëgg a waxee lenn kese la mooy que
Nit ñi toog, non, defal ndànk. Nit ñi tooguñu seen kër, nit ñi tooguñu seen kër actuellement nii di ñu seetaan, di am ñu ànd ci lii, am ñu ànd ci lee.
Effectivement.
Daa tax par la force dañoo war a déplacé wu ñëw ba Sénégal pour weddi la wala pour dëggal li may wax wala pour gëm kii.
Mais
Dafa tee ñoom ñu wax seen xalaat.
Ahmed.
Est-ce que loolu du démocratie?
Dafa bokkul.
C'est pas
Li ngay wax nii, maanaam man li may jaaxal mooy ni ngay comparer parfois.
Wala wax, non, def leen daal, wala wax li la naqari wala wax non man. C'est-à-dire boolewuma situation yi.
Ñun on est d'accord D'accord naa ak yow ci li nga wax, li nga bëgg a défendre.
Li may waxee Sànq ba léegi yéen a ngi wax li ngay comparer bokk li nga man comparé wu ma situation yi ak lieux yi ak milieux yi. Li may comparer mooy am lu la naqari.
Ak noo ko war a fajee.
Wax ko wala manifester ko sans la présence ci ñi ngi koy wax pour jàmm am. Loolu kañ wax dëgg Yàlla situation bu nekk mën na caane.
Waaw.
Am déet.
Mouhamed, man su ma doon jooy benn mbir.
Lu tax Bougane Bougane li muy def tibu tànk bi, tibu tànk bi, tibu tànk bi, ku ko ci fekk si yaa ko tooñ.
Ba gis sama directeur. Non Mouhamed, c'est que dama bëgg nag. dama bëgg nag
Non. Non, comment ku ci du dëgg.
Parce
Mouhamed, tey jii.
Xam nga lu tax? Bougane, est-ce que dafa bàyyi ba par exemple Macky Sall di dem Thiès, mu dem le même jour Thiès, fekk ko fa le même moment?
Est-ce que loolu gënul nekk tooñ li Bougane di def?
Non, à mon avis, pour man noonu la war a demee, parce que d'habitude politique, politiciens yi may déglu xam nañ li may wax, d'habitude politique Ba ci campagne électorale, da ngay yëg ne Babacar mu ngi dem kër chef de quartier bi.
Nga jiitu.
Jour nangam, soit nga jiitu ko fa, soit nga bàyyi ba mu dem ba pare, nga jaaraat fa pour conscientiser na mu wax li wax. Man loolu laa xamoon ci politique.
Ça, c'est les leaders.
Waaye Babacar day dem day dem kër chef de quartier bi tey.
Ça, c'est les
Non, loolu boo ko Confrontation day am.
Faw ma fekk ko fa. Attends, faw confrontation am te mooy dëgg.
Tu parles des leaders.
Mohamed, Mohamed,
Tu parles des leaders.
Non, je parle de la politique, je parle des êtres humains.
Mohamed, je t'explique nga mun a ma jox la benn cas bu concret.
May wax ak ay nit, nga wax ay leader.
Yow tu es un employé de la Seneweb.
Point moom d'accord.
Waaw, Seneweb, voilà, du groupe Seneweb. Maintenant Seneweb, sa DG, yow yaa ngi, yéen a ngi jànkoonte exemple ay problème. Sa DG nga xam ne tey dina ñëw te mënoo koo gis fenn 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 fenn, nga xam ne tey jii donte ne toog nga ci fu nekk wax ko, wax sa problème yi nga jànkonteel Seneweb, mais tey nag dégg nga ne sa DG dina ñëw sa koñ, sa quartier. Est-ce que yow Mouhamed doo profité ci prox ndool boobu noonu, gis DG bu ñëwee sa quartier pour nga wax ko leen jafe-jafe yi ngay jànkonteel? Loolu lu si nekk?
Dara.
Ah, c'est comme ça nañ ko jël exemple boobu noonu, parce que tey jii ñoom ñu ngi dëkk Thiès, ñu ngi jànkonte ak ay jafe-jafe. Peut-être Macky Sall ni muy gouverner réew mi neexu leen, position yi bokkul, seeni courant politique bokkul, donc ils ont le droit Macky Sall ñëw si ñëw foofu, mais sànniwuñ xeer. Man ci li ma gis, gisuma ñu ay sànni xeer. Xam tey manifestation aussi dafa am, c'est différent aussi, bokkul. Am na xam ne dafay manifester pacifiquement, ah, ñëw taxaw toog, wala mu ñëw yor ay lu xonqam, pankaram, tel tel tel. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw utiliser violence, di sànni ay xeer, di perturber, di jaxase.
Dañoo nar a
Ñooñu, je ne suis pas d'accord avec eux. Man du ma cautionner loolu.
Dañoo nar a fanaan fi te duñ déggante.
Non.
Ah, Mañoon, encore une fois.
Li nga wax nangul naa la ko de, nangul naa la ko de, nangul naa la li nga wax.
Non, encore une fois.
Mais da nga ñu nangul li ñu wax aussi.
Non, encore une fois, déglu rek bu ma la expliquer une dernière fois pour ngeen comprendre. Li ma wax mooy nit ku nekk am na droit manifester bés bu nekk. Ma ne waaye li gën pour jàmm am mooy que ne Mañoon bokkuma ak moom gis-gis, waxuma amuma droit ñëw manifester jour boobu de. Dama ne li gën, waa Thiès am nañ lu leen naqari, am nañ droit wax ko bés bu ne. Amul jour bu président di ñëw ak amul jour bu ne, am nañ jour sax président bu muy ñëw ñu def ko li ñu def démb. Am nañ ci droit. Est-ce que leer na? Déggante nañ, d'accord nañ ci point boobu. Mais dama ne pour li gën ak ci sama xalaat, pour jàmm am, j'aurais préféré président dem ma def ko wala avant muy ñëw ma def ko.
D'accord, dégg naa li nga wax.
Loolu laa wax.
Li mu jàpp mooy nasaxal démocratie te mënul nekk.
Loolu dafa mënul
Non, yow yaa conclure ci sama wax loolu.
Non, waaw, moom laa la wax. Non, moom laa
Je comprends maintenant.
Dama ne man pour jàmm am laa.
Moom
Léegi maintenant pour nga weddi ma, da nga naan ma non, loolu indiwul jàmm.
Et malheureusement loolu Sénégal mënu fi am, parce que pourquoi? Parce que du côté du pouvoir, de même que l'opposition aussi bëgg nañ attirer aussi l'opinion publique.
Bi ngay nekk opposition, liñ la doon may.
C'est ça.
Ah, bëgg nañ attirer opinion publique.
Bi ngay nekk Non, fi muy nekk, xam na la, bi ngay nekk opposition, dañ la daan may opportunité ngay attirer l'opinion publique, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy askan yi, di artu aussi gouvernement bi.
Di
Quand tu es aussi un président, il faut être démocrate. Li ñu la doon may yow tamit, permettre ko askan yi ñoom tamit.
Macky Sall avant d'être président de la République, qu'est-ce qu'il a fait?
Gars yi Gis nga loolu noonu naka leen intéressé même l'opposition. Gis nga liñ ñëw nii, par exemple ñu dóor leen, jaxase ci benn côté nii, intéressé na leen bu baax a baax, parce que dinañ gën a mën a sànni xeer sa waay, dinañ mën a, parce que liñ koy jiiñ tey jii, bu ñu lay jiiñ dem mu fekk la ngay soccoo tel, parce que nee nañ le gars bëggul lu xonq, moom wax ne bëggul lu xonq, donc xam nañ ne bëggul lu xonq, moo tax ñu sol lu xonq ñëw toog. Tey jii fekkoon ne tey jii, comme ni mu ko waxee, bëggul lu xonq, mais mu gis li fi xewoon par exemple ci biir réew mi, moo xam Matam et tout, mu ne attends, ma delluwaat carrément ci li nga xam ne loolu laa waxoon. Mu gis ñu ñuy sol lu xonq, mu ñëw ba ci seen wet, arrêté convoi bi, déglu leen lan ngeen soxla woon.
Noonu la fa waroon demee nag, mu continuer noonu, Élégance
Élégance politique. Ñu wax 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 wax, après dégg naa li ngeen wax, noté, après mu taalaat dem yoonam.
Jàmm day am, ñooñu
Bu ko defee ñi nga xam ne nga doon cuq si sax pour mu andi wane rapport de force tel tel tel, dañuy rus finalement. Mais malheureusement li nga bëgg noonu du mën a am fii ci réew mi.
Leer laa lay
Waaye seen ñaari doom bu ñu jote woon di xeex, buñ ñëwee bu ngeen di àtte, nu ngeen di def? Kenn ki rek ngeen di waxal wala kenn ki rek ngeen di ñaan?
Ñaar.
Bu ngeen bañee xeex bañ a amati, nu ngeen di def?
Mooy ñoom.
Amoo leen droit ñaan kenn ki.
Mooy ñoom, mooy ñoom.
Waaw, dama ne xeex bii di am.
Léegi séparé ñoom ñaar.
Non, déglu leen, déglu leen ma Comprendre ne xeex bii di am nii, coow lii di am nii, man maa ngi yéen bokkuñu, parce que yéen sànq ba léegi bu ma leen dégg, damay dégg ñu naan ñu interpellons le président naam naam, loolu da ngeen optimiste. Man damaa pessimiste ci côté boobu, moo tax ba may ñaan ñaanuma ko, parce que gëw ma ne dina ci indi benn solution wala benn lu mu ciy wax, du ci sax wax. Xam nga kon kooku du ma ko ñaan. Moo tax ñi nga xam ne jàpp naa ne mën naa leen ñaan, ñoon laa ne bu ñuy manifester ti ngir Yàlla pour jàmm am, nañ bàyyi ba avant wala après. Man loolu laay ñaan, man waxuma ne diw moo am dëgg wala amul dëgg.
Mais loolu bu yàggee dafay yomb, parce que président comme ni mu ko bëggee rek lay indi demee.
Non, yéen daal, man daal Sénégal teraanga ji dañ ko def de la violence, pays de la violence.
président nag aussi Bul ne Macky Sall donc munu ko def wala du ko def.
Day yomb si moom
Non, du ko def.
Du ko def, ça aussi du ma si d'accord. Waxoon na donte ne waxoon na fi ne du ma ko def, du ma ko def, mais fan yee ñu génn gis nañ mu def fi discours, génn wax ne dégg naa leen, Comprendre naa leen. Donc mën nañ jàpp ne quand même koo xam ne kuy gis askan wi la, kuy déglu askan wi la, Mohamed.
Omzito nee nañu avancé.
Xam nga violence weesu yéen ñaar ngeen di mbiicoog mbaaloo mais du dugg fi indil ñu nervi bi. Xam nga lii tamit.
Ana nervi bi?
Mu jee na métti de.
Mohamed mooy nervi bi. Non, Mohamed.
Voilà, donc.
Kii mooy le kii des nervis, le caat des nervis.
Des nervis.
Ayca, ponk ba ca topp.
Ayca Ahmed, ponk ba ci topp dafa ñëwoon wàllum dañuy waxtaan pour pas question pour ñëw wane ne plateau Bët Set Seneweb ñoo ëpp xam-xam, mais dañ bëgg ñu discuter ci benn sujet boo xam ne sujet bu am solo la, mu di wàllum sëriñtu. Wàllum sëriñtu bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Donc damay ñëw détaillé leen exactement jëf bi nu mu demee.
Maraboutage.
Sëriñ.
Eh, le caat des nervis. Ayca, xaaral ma jàkkaarloog le caat des nervis. Ahmed, day benn mbir boo xamante ni ni mu xewee ci diwaanu Mbour la xewee, moo sekk ci ñaari nit. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di maanaam Daouda Cissé ak ki nga xam ne moo di Paul Marie Sène. Daouda Cissé moom lañ jàpp ne moom moo nekk nit bi nga xamante ni maanaam sëriñ la, xelam am na ci lu mu màcc jëm ci wàllum affaire wu charlatan du genre yooyu. Léegi nag waa ji commerçant la, mooy Paul Marie Sène mi ñëw pour dim ñaan wax ak moom pour que mu lijjantil ko li nga xamante ni moom que mu am xaalis, parce que sëriñ bi di Daouda da koo xamal ne ko mën na ko def Ne mën na ko def maanaam milliardaire.
Njabaraankat bi. Njabaraankat bi.
Voilà, maanaam mën na ko def milliardaire. Léegi bi mu ko waxee mën na ko def milliardaire, waa ji ne ko d'accord. Donc bi ñuy waxtaanee ba jubo ci lañ doog a door nag li nga xamante ni moom mooy maanaam démarche yi pour que ñu commencé li nga xam ne mooy liggéey bi. Léegi liggéey bi ci luñ ko dooree. Waa ji ginnaaw, en fait, bàyyi leen ma bàyyi leen Bàyyi leen ma liggéey, parce que kaaraay exposé nii pour que ñu mën a jox nit ñi solution, ñu mën a moytu.
Bàyyi leen ko mu concentré.
Dégg nga? Léegi bi ñuy waxtaanee ba juboo, léegi Paul Marie Sène moom bëgg na nekk milliardaire, mais moom commerçant la. Daouda Sène nee na moom sëriñ la, am na xam-xam, mën na ko def. Waaw, Daouda Cissé mën na ko def maanaam milliardaire. Léegi bi mu ko waxee ba ñu waxtaan ba ñu juboo nag, mu ne ko ay ci léegi day commencé maanaam sangu ci xàmbu yi. Mu woo ko néegam, waa ji di sangu ci xàmbu yi. Bi mu sangoo nag ba pare, ñu démarché, mu commencé, mu ne ko léegi da nga may jox 50 000 pour mu dem jënd ji li muy defee ay sacrifice, ay yàpp nag, ay yàpp ginaar, ay du genre yooyu noonu. Xamuñ ndax yàpp yooyu da ko mujjee war a xam lu mu ci mën a doon. Moom jënd nee na ko day jënd yàpp. Waa ji jox ko 50 000. Bi mu ko joxee 50 000, donc mais waa ji fi mu demee benn instant dafa commencé tàyyi ci mbir mi, maanaam cas bi yéex na te moom amagul solution. Dem na ba mu mujj gi li muy liggéey sax dafa dem dafa jeex, ba muy mujj dem moom di àbbu xaalis, parce que moom jàpp na ni ku am patience la, donc li ko sëriñ bi wax dina ko def. Léegi ba muy wut nag dem di àbb, mujj commencé métti ci moom, mu dem bay découragé. Mais fi mu demee bay découragé rek, dafa mel ni solution judduwaat, solution jege si, ndax daf ko ne demal ci géej ba am lu mu ko jox benn bague, ne ko demal nga sànni ko. Léegi nag bi mu ko sànni, ne ko demal marché poisson bu Mbuur, noonu lañ ko tuddee, nga jënd fa ay jën nga indil ma ko. Waaye bi mu jëndee ay jën indil ko sëriñ bi, jaaro bi génn ci benn jën.
Jaaro bi.
Jaaro bi. Léegi nag kéemtaan boobu nag gën a joxaat waa ji tuuti courage. Mu ne ah voilà, mu ne ah kon waa ji xel mi gën a dalaat. Nee na waa ji di ko laal, di ko laal ba laaj ko sax benn 500 000. Waa ji di lijjanti di lijjanti ba jox ko 500 000. Léegi nag waa ji bi mu ko ne jox ko benn caabi, ne ko caabi bi mooy valise bi, valise bi 4 milliards moo ci nekk. Fa la coow lu juddoo. Maanaam bi mu ci caabi bi bi ibee valise bi, dafa mel ni maanaam am na lu ko wër ak ay billets bi ay 1000 francs, mais li ci des ci biir yëpp suuf la. Léegi cas bi exposé wu nag, waa ji porté ko plainte.
Suuf nga wax de.
Babacar, Yàlla xam na ne.
Ah.
Yàlla xam na ne mu ngi mel ni sama histoire ngay nettali. Lii damaa dal.
Waa ji 5 ans.
Ay am
5 ans.
Babacar, dama lay nettali.
Waa ji ñëwal.
Kii moom maa ko tane sax. Babacar, waa ji li may wax nii yàgg na nag, est-ce que du 2007?
Bañ leen bàyyi sëriñ rek.
Waa ji dafa ñëw fekk ma ma toog. Ana man, ana yow.
Xam nga.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne ma yow Mouhamed lañ la tuddee.
Ah.
Ma ne ko est-ce que waa dëgg la? Waa ji jaar sama turu yaay, jaar sama turu papa.
Yéemu nga.
Ne ma sa maam ku bëri woon alal la. Ba tey mu ngi ci di wax dëgg. Sa papa amoon na bërëb bu mag jam ñaajo station bi. Ma ne ko waa dëgg la. Mu ne ma est-ce que xam nga ne alal jooju yëpp yaa ko war a doon, waaye da ngaa nelaw. Ma ne ko ah, da ngaa nelaw. Ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma 100 000 francs nga may jox, ma yóbbu la ca station bi sangat la, am fu ma la yóbbuwaat sangat la ci benn àll, alal jooju yëpp ñëwaat ci yow.
Alal ji demoon yëpp ñëwaat.
Man maay remplacer sama maam ci am am daal ci xeetam. Ma jox waa ji. Yàlla xam ne histoire vraie laa lay nettali.
Nga jox ko ñaata?
Waa ji 100 000. Mu convoqué ma benn guddi néegam, ma dem néegam, mu tijji mallette bu fees dell ak xaalis, ne ma première partie xaalis bi mu ngi nii.
Luxus na yem foofu.
Mooy bëgg a jël, mu ne ma waaye boo ko jëlee mën ngaa dof, il faut nga bàyyi ko fi ma defaral la ay bain. Babacar, waa ji di ma sang, di ma laajaat, di ma sang, di ma laajaat.
Loolu tax nga didim.
Di ma sang, di ma laajaat.
Moo tax nga didim nii.
Babacar, waa ji jour bi ma joxee rendez-vous pour ma jël si quatre mallettes yi, bu nekk day def 1 milliard.
Te gëmoon nga loolu?
Te yow gisoon nga mallette ba pare.
Mais ku la wan mallette yi?
Ba nga
ne la sangat yi mat na, jour bi ngay ñëw jël si mallette yi, nga ne gëmoon naa ko, du ma ñëw jël si mallette yi, yow kii wér na, est-ce que li ma ko jox moom mat na 2 millions normalement.
Est-ce que mallette yi
Ay 100 000, 100 000 yu dul jeex la moom, sangat bu ne moom daanaka day ànd ak 100 000.
Ay waay.
Babacar, jour bi ma ñëwee pour jël si mallette yi, Babacar, bi may waaj a dugg ci buntu gàlle bi laa dajeek ñaari policier manote ko di yóbbu.
Nga ni lan?
May xeex ak policiers yi, dañ maa yàqal dégg nga, man loolu laa jàpp. Policiers yi waruñoo yóbbu waa ji di xataraayu, du dem, waa ji du dem, di rey sama bopp. Nit ñi naan taalibeem laak nangam ak nangam, buntu këram fees dell ki nit bëccëgu ndar kaam. Ma naan leen waa ji du dem. Gars yi naan taalibeem la nangam ak nangam, jàpp leen ko, may daanu daanu lu yësi pour waa ji bañ a dem. Ñu nga bi ñu yóbboo waa ji ba pare, ma dem police ba àgg, ñu boole maag commissaire bi. Commissaire bi ne ma kii ñi mu arnaqué ci ay doomu aadama ay 2 millions, 10 millions, 15 millions, 20 millions Nangam ak nangam, di nga gis malet naan da ngay investir, lu wér nga.
2 millions, est-ce que boo ko investir heure bi am nga alal boobu noonu.
Non mais donc kon ça veut dire que Donc ça veut dire que waa ji mallette bi mu la wan fa la doon denc li muy arnaqué.
Lu muy wax kii du bàyyi wax caaxaan. Non, ay euro la ma wan moom, wanuma sax ay CFA, ay euro la ma wan. Waa ji, li ma gën a metti, ma ñëw ci commissariat ba bu Tëngéej.
Fekk fa mallette yi.
Mallette yi, waa jaa ngi ci giri bi, commissaire baa ngi may entendre. May dugg, waa ji naan ma bul wax, noppil ngir dimbali ma ngir Yàlla. Ji nga bi ma ko roofee kur la ci topp yëpp du ma leen ko nettali parce que am na ay saaga.
Non mais y a des choses yoo Xel moo koy
Am na nan la say millions demee nii?
Comme ça 2007 la woon nag, yaa ngi na de.
mottali. Xel moo koy mottali en fait. Am na yow yàgg nga ne 2007.
Sa alalu maam bi.
Mais ki lay wax damay def milliardaire te nekkul milliardaire tamit, vraiment nga war a mën a xam
C'est foofu laa bëggoon ñëw parce que y a des choses yoo
Loo xam ci
Waaw mais waaw mais déggoo ma la wax.
xamante ne xel moo koy
Dinaa la def nangam te yow amoo sax loo lekk.
Léeg-léeg Parfois di nga posé wu question mbir mi, da nga naan lii du ma mos a dal, mais bi nga ci ne yow bu paree nga naan waa man, qu'est-ce qui m'est arrivé?
Ah, loolu tamit mën nañ
C'est que nag Babacar.
Mais est-ce que aussi naïveté Mais est-ce que aussi naïveté bokku ci?
Soo demee këram, soo xoolee këram, il n'est pas bien.
Mais est-ce que aussi naïveté bokku
Da lay liggéey ci sangat yi mu lay Da lay jàpp lu
Endroit am baaxul. mu ne la mën na laa def lii.
Waaw, loolu.
C'est que Babacar, li nga xam te ni moom moo nekk léegi fii, li ngeen fi expliqué yëpp, lenn rek la lay wone mooy Sénégal ñëpp dañoo bëgg a am. Sénégal dafa nekk réew boo xam te nii léegi am-am da leen a jaral lu nekk. Te loolu moo leen di dugal souvent ci li Mouhamed dund ak waa ji tamit lu mu dund. Te problème mu charlatan yi moom moo nekk jabaraankat yi. Bu njëkk xam nga dafa nekkoon loo xam te nii quand même dañ ko doon dégg rek, parce que bu njëkk reconnaître ko li nga xam moom moo nekk wàllum internet bi, rajo, télévision, maanaam.
Sangat yi la.
Sëñ bi moo fi ñëw. Caméra yi naroon a daanu. Heureusement.
D'accord.
Mën ngaa continuer.
D'accord, mën nañu reconnaître que ne internet bi, rajo, télévision ak lépp loo xam te moom moo jëm ci wàllum jokkalante bi amutoon ba ñu développé mbir yi ba xam carrément dóorkat yi actuellement mu ngi am, mu ngi nekk Sénégal. Donc mu njëkk c'était facile pour ñu dóor la quoi, ñu nax la. Mais ak ni médias yi développé, nga gis ay émissions yoo xam te ne léegi dañ ko consacré uniquement sur ça, mooy charlatan yi. Moo tax ngay gis ay tës, ay xalaas, tel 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 tel. War na mën a yee askan wi tey jii ñu bàyyi xel bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu nga xam te ne nii ñu ngi leen koy teg, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk njabaraankat yi. Leneen loo xam te ne aussi war nañ ko si jàpp moom moo nekk tey jii man Ahmed, man tey jii soo ma ëppul dara situation quoi, man yaakaaruma ne war nga ma mën a par exemple di jëriñ dara, parce que tey da ngay ñëw nga sol yëre bu rafet, yëre boo xam te ni moo dàq sax ki la wax ne da lay jox 1 million wala 5 millions wala da lay jox ma lay ko milliard ay xaalis. Léegi kooku noonu nga xam te ni yow sa yëre, sa tissu moo ko gën a baax, sa parfum moo ko gën a neex, kër gi nga dëkk moo ko gën a baax, oto sax soo demee sax oto bi nga gaare moom amu ko.
Yaa koy may lu muy lekk.
Léegi yow nga yaakaar ci kooku noonu. Babacar, bàyyi may ma yeggal rek, may ma yeggal rek.
Ma dafa am luñ baaxoo.
Non.
Fii ñu fi ëpp xam-xam, boo demee seen nekkin souvent noonu lay mel. Nit ñi
Waaw, mais loolu laa ko bëggoon, dama bëgg, bëgguma woon dog ela am comme dog nga ko.
Voilà.
Dama la bëggoon a wax ne loolu ñoom bu njëkk ba la leen daloon, mais léegi ñoom dañuy investir léegi.
Maanaam ñoom Dañuy dëdd àdduna.
Léegi ñoom sëriñ yi di dóor, Léegi boo demee, kër gu rafet la ñuy loué, yore oto bu rafet, yore soxna yu rafet, nga ñëw yenn saa yi ñu may la.
Appartement bu garaaw.
Non.
Dañuy investir léegi. Ak ñoo muus.
Am na si Am na si effectivement, am na si ñoo xam te ni ay dóorkat la ñuy def loolu, mais la plupart du temps loolu moom moo am ñi nga xam te ni maanaam seen i conditions de vie.
Waaw.
Boo fa Yoruñu dara quoi.
Non, yoruñu milliard quand même.
Donc waroo yaakaar ne kii quand même war na la mën a su garab bu la sutul. Du la may.
Mais man waa ji ma dóor, néegam bu tolee ni plateau bi nii ci la yam.
Waaw, mais
Benn mat la ndës moo fa nekkoon, li ci des yëpp mu teg ay téere ak ay affaire am yooyu, ay cuuraayam.
Kooku bu xamoon lu mu war a la mën, lu mu la mën a jox ba nga am ay milliards, mu defal ko boppam pour mu am ay milliards. Mais sénégalais dañu naïf de telle sorte que Te aussi gëmuñ léegi, dañu gëm Yàlla mais wóoluwuñ ko de.
Nelaw rek, nelaw rek. Nelaw.
Sénégal dañu gëm Yàlla waaye wóoluwuñ suñu borom. Te nit ki bu fekkee am-am ci Babacar Kébé bi nga yaakaar mu jógee ci, tu te trompes. Nit ki yaa war a liggéey li ngay am. Liggéey ko, ñàkk ko. Mais di bëgg lu yomb.
Benn weeru koor.
Xaalis
Loolu sama papa dama ko nëbb ba doon Yàlla bu ko yëgoon.
Man benn weeru koor ay 14 heures maa ngi woor ba naaj bi tàng, sama yaay yónni ma këriñ, ma ñëw ba tey ngay soog am téléphone rek. Allo, man benn pël ne ma waxal alhamdulilah rabil alamin.
Ah, loolu chaque jour.
Ma ne ko alhamdulilah rabil alamin.
Chaque jour
Ma ne ma laa yow da ngaa naroon dee suba ma dog.
Non, noonu lañ lay def, noonu lañ lay def.
Ma yónnee nag 100 000 francs, xaw ma lan la. Sama yaay balaa mu ñëw si waañ bi, man xam naa sama yaay jël téléphone di koy saaga. Non, mais pour te dire que rek man personnellement bu nekkoon yoroon naa xaalis boobu dama koy envoyé.
Non, da lay wax non, parce que parfois am na ñoo xam ne ci téléphone yi lañ koy jaaree. Maanaam mën nañ la woonaan la démb dama la fanaanoo wala dama nangam nangam. Am na ñoo xam ne sax dañuy jaar sa tur.
De parler.
Am na ñoo xam ne dañuy jaar sa tur sax na la yow diw sangam nga tudd, fii nga nekk, nangam nangam ngay def. Xam nga nit ki bu la waxee la parfois yow am na ñoo xam ne day nekk yéemu ci ñoom quoi.
Sa sixième Man keroog xaw na ma dal, mais heureusement dama dawal sama sixième sens.
Ça.
Waa ji dafa ma woo ne ma amee na nga def. Ma ne ko maa ngi fi rek.
Mais léegi ak les applications dañuy xam sa tur.
Non, après sama xel dem si sama dalal bi. Ma ne ma sama xel bi mu si dawee tak ma teeyaat. Ma ne waaw, ak accent làkk bi. Dama doon dawal sama oto ba xaw ma fan. Ma paan, sama xel dem si yow, ma woo la pour ma dimbali. Ma ne ko yow day wax dëgg Yàlla yaa ma tane, yow am nga oto ba muy paan, man amaguma sax mbege. Xaw ma sax fu nu ñuy jëndee gasoil, dañ koy waxaale wala préfixe la, xaw ma ci dara. Yaa ma tane yow fi mu toll nii, yaa ma war a dimbali yow boo yoree loo yónnee.
Et ce qui est grave Et ce qui est grave, man gis naa ay nit yoo xamante ne nee nañ ay sëtu kilifa lañ di def loolu sama kanam.
Noonu laa waxanteeg moom.
Woote dóor nit, surtout dañuy faral di dóor ay naar yi nga xam ne dañoo am xaalis. Di leen woo naa leen jox leen ma nangam. Ay kilifa laa la wax, man gis naa ko sama kanam nii. Ay ñoo xamante ne tey boo leen tuddee ñi ñuy jàpp seen gémmiñ ñu toog di dóor ay nit, ce qui est très grave.
Man des fois damay naan dañ lay hypnotiser bu ñuy wax ak yow.
Très grave.
Dañ lay hypnotiser parce que y a des choses yoo xamante ne vraiment c'est de la
Waaw, loolu moom parfois am na si.
Waaw, ah.
Yéen lu ne yaa ko fi indi yow.
Am na, waaw, non, nekkul loolu sax, mais nit ñi benn côté aussi mooy fi ñu koy capp quoi, mooy nit ñi ñiy jéem a fexe ci benn côté ñi am dañuy woowee maanaam doylu. Et puis tam di xool exactement ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo mérité, ñoo war a mérité seen confiance.
Nañu liggéey.
Parce que voilà, parce que tamit nit ki am na fooy toll, il faut ngay jéem a xam que ne àdduna lépp doylu la, te nit ki tant que yaa ngi dund ci kaw suuf, suñu borom li mu bind ne di nga ko am, loolu di nga ko am.
Liggéey.
Mais nañuy moytu parfois di dugg surtout affaire ay sëriñtu, maraboutage, defal ma nangam nga am nangam. Ce sont des choses yoo xamante ni lu ñu war a mën a moytu la. Bien vrai, ñaan lu ay yeneen affaire yooyu yëpp baax na, c'est bien, et puis tam suñu ay réalité la, mais nañu moytu bu baax a baax di nangu di sacrifier suñu bopp pour di jox nit xaalis à chaque fois, à chaque fois pour mu lay wutal dara. Ce sont des choses à éviter. Mais tam benn côté ñoom tam dafa am loo xam ne mu ngi ci ñoom. Parfois buñ la joxee yenn ni wala ñu kii la yenn yi, doo mën a résister. Parce que man gis naa ci ku mu arrivé koo xamante ni ci buntu kër gi la ñëw taxaw waxtaan ak moom, di ko roñloo ay téléphone, di ko roñloo ay téléphone, ba waa ji ab téléphone ñun ñëpp ñu indil ko ko. Donc ce sont des choses yoo xamante ni yu doy waar la, mais tamit loolu day dellu si waat encore. Donc nañu ñi gën a am attention, gën a am attention.
Sama ñaari téléphone lañu yóbbu ak sama xaalis, loolu moom duma ko fàtte jamais.
Sama cousine moom da ko wiiri koñ bi, wiiri koñ indi.
Bañoon waxal sa bos. Looy nëbbatu, waxal sa bos.
Non, man comme li ngeen wax ni rek mooy Aïcha Thiam mi wala Appel bi.
Ay woote.
Waaw, woote téléphone.
Ma téléphone xale bu ndaw ne ma envoyé ma 20 000 francs léegi.
Nga envoyé.
Non, attends. Dan allo, na nga def, ça va? Mu ne ko ça va. Mu ne ma envoyé ma foofu noonu 20 000 francs. Mu ne ko 20 000 francs par lan? Mu ne ma Wave, Wave laa bëgg, Wave bu ko def Orange Money, parce que numéro Orange Money. Ma ne ko léegi di maa la koy envoyé. Mu ne ma boo ma ko envoyé, woo ma téléphone ne ma envoyé nga ko léegi nag. Ma ne ko waaw, léegi maa la koy envoyé, coupé.
Ma ne ko suba da ngay
Parce que je suis déjà informé.
Non.
Parce que ay dëmm dañ laa jàpp, ay dëmm.
Non, man musuma, man c'est-à-dire man problème cas yi, c'est-à-dire man problème cas yi man musuma dal. Man musuma dal, mais gis naa ne ce sont des réalités yu am parce que ñi ñu ngi koy jànkuwante.
Bi Xamoon naa ne borom xam-xam nga yow.
Non, man awma xam-xam sax, mais man tey xam nga man agresseur man mooy sama faiblesse. Parce que man ñoom nangu nañ sama téléphone di nangu di nangu, parce que man du ma xeex.
Man moom nangu nañ sama téléphone à multi reprises, parce que man wàcc naa job, man wàcc naa liggéey, xam nga, di ñàkk di ñàkk, weer dee nga am xaalis dem jënd téléphone. Wàcc naa job, tase ak ñoom, ñu ne ma indi ma jox leen. Wàccaat naa beneen, tase waat ak ñoom, ñu ne ma indi ma jox leen. Benn jour romb nañ ma, këf sama téléphone di ci ginnaaw, ma ne ko su ma la naree topp, Yàlla naa dee.
Di leen ko
Te lijjantiwuma loolu. Mais l'essentiel, xam nga lan la mooy tey alal ji nga liggéey noonu moo dem, yow yaa ko liggéeyal sa bopp, ñaanoo ko, jógee ko fenn. Très bien. Te léegi aussi ba léegi yaay continuer am téléphone. Mais nit ñi seen benn côté aussi dañuy bàyyi di exposer seen bopp ci kanamu, maanaam ñeme sëriñtu, yenn ñeme sëriñ yi da lay yóbbee parfois Très bien, da lay yóbbee parfois ba nga am tam jafe-jafe.
Sénégalais yi dañoo gëm sëriñ. gëm quoi.
Donc encore une fois, nit ñi dañuy bàyyi xel di xam bu baax que ni du ñëpp a jub.
ça.
Bien vrai, am na ñoo xam ne tey am nañ xam-xam, ay nit ñu baax lañu. Loo bëgg lu ne lu baree bari mën nañ la ciy jàppale, parce que tey ki am xam-xam ba am fu mu toll sax lu taxaw naan la mën naa nangam.
Non, non.
Parce que kooku Yàlla am na lu mu koy may, taxawalam lay doon.
Koy fekk
Da ngay ñëw mu ñaanal la, jox la loo xamante ni looy mérité lay doon, nga dem wala mu ñaanal la. Parce que Sénégal tam ñu bari ba léegi ay mbaax lañ, am nañ xam-xam, ñëpp a ngi fi. Nañuy bàyyi xel loolu, di bàyyi di exposé wu d'une façon boo xam ne moo ñu yóbbee parfois ci yenn tooxi doona yi.
Man xale yi laay gën a interpellé, xale yi, jeune génération dañoo ñeme sëriñ te genre yi la ñuy tasel, genre yi la ñuy tasel.
Voilà, nañ ko moytu.
Foo fekk ñu mën dëgg, du ñu laaj xaalis bu bari, même ba ci seet, ñu mën seet dañ naan la jox ma dërëm. Dërëm, am na ñoo xam ne dërëm la ñuy seetee, nga seetal leen. Ñi mënul xamul dara ñoo lay wax jox ma 5000, 5000 laay seetee, 10 000 laay seetee, xamuñu dara.
Fu ne seetlu na
Ñi nga xamante ne dañoo gën a mun sangat, ñooy dañ naan la jox ma tuuti lii rek, saa yoo gisee li ma la defal rek nga ñëw fay ma. Ñu ñoo mën waaye.
Non, xam nga yooyu moom ce sont des réalités.
Man doomu séeréer laa sama
Rinku mi jeex na, ah, rinku mi jeex na.
Waaw, yow loolu yow da ngaa yàkkamti rinku mi.
Waaw, dañuy dem xooli ci buzz yeeg.
Waaw, rinku, waaw, lii moo nekkoon tey ñaari jeex na.
Parce que affectation yi génn na tamit, dama leen ko bëgg a wax.
Rinku mi jeex na.
Affectation yi génn na.
Waaw.
Ana mooti sax.